Fan la jóge, fu mu bokk, lan mooy santam, ñan ñooy mbokkam? Bëgguma ku rax suñu askan. Ki géew la géewal, ki law beñeeñu, mbëggeel du meen, du meen, du meen, mbëggeel du meen. Yak sa yaay, yak sa baay, yéen a bokk sant, nga di géer mbaa di géwël, bete bete nga. Yak sa yaay, yak sa baay, yéen a bokk sant, ki ngay doon yaa koy liggéey ci sa life. Yow yaay ki jox li ngay doon ci sa life. Yow yaay ki jox li ngay doon ci sa life. Mën nañu bëggante sans sëy, ndaxte man amuma yax bu rëy. Suñu sañoon ma sori laay. At yaa ngi dem, at yaa ngi dem, yow yaa ngi sëy, man maa ngi sëy, waaye yow laa noon. Suñ ma ko waxoon ba may door, duñu agsi fii. Suñ ma ko waxoon ba ñuy tàmbale, duñu tollu fii. Yak sa yaay, yak sa baay, yéen a bokk sant, nga di géer mbaa di
Waaw, salaam salaam sama gaay. Ma ni ko ci salaam salaam sama gaay, nuyu naa leen. Choumi mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp sama gaay, di leen bégee, you know what I'm saying, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama live bi tey fekkaat na leen si jàmm comme d'hab. Waaw, mais kon ne encore une fois rek, you know what I'm saying, di leen rappeler yéen ñi nga xamante ni yéenay door a ñëw ci page bi, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Waaw, lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci actualité yi, mais aussi damay waxtaanee ci série yi, particulièrement les séries de la maison de production de Evenprod, série Fasema ak aussi série Bété Bété. Waaw, Choumi TV ñëw rek encore une fois pour def comme la waroon def rek sama gars yi, ñëw pour waxtaan ak yéen ci épisode Bété Bété, épisode bu neex. Ñu ngi ci épisode 59 en ce moment, série Bété Bété. Waaw, épisode 59. Choumi TV ñëw pour waxtaanee waat ko. Waaw, di kon ne di leen rappeler aussi yéen ñi nga xamante ni yéen a ñëwaat ci chaîne bi, Choumi TV mi ngi leen wax rek ne leen sama gars yi, vous êtes la re-bienvenue. Waaw, welcome back to the channel. Yéen a ma gën a xam comme rek ni ñu koy faral defee à chaque fois. Waaw, Choumi di leen rappeler aussi sama gars yi ne leen saa boo leen seetaanee samay vidéo wala samay live rek, bu leen ma fàtte bësal bouton j'aime bi. You know what I'm saying? Bouton j'aime boobu noonu mooy dooleel chaîne bi, mooy may Choumi TV visibilité. Waaw, képp koo xamante ne yaa ngi ci live rek, Choumi mi ngi lay ñaan sama gars yi, bësal ma bouton j'aime boobu. Waaw, su ma juumul nag sama gars yi, sànq nii rek dama dugg nii jot benn notification ci page Evenprod, ñuy ñëw pour annoncer aussi que ni dafa am y a une nouvelle série boo xamante ne ñu ngi koy waaj a génne ci mois de juillet bi, intitulé Borom Kër, su ma juumul. Te pourtant sax yéen ñëpp jot ngeen message boobu, parce que bien avant ñuy dugg ci mois bi génne woon nañ teaser bi. Teaser bi am na plus de 2 millions de vues ah, su ma juumul. Waaw, ñu ñëwoon nag pour communiquer ak sénégalais yi, pour wax leen ne leen le 14 juillet incha Allah ci la série boobu di génn. Choumi TV di leen wax ni yéen ñi abonné ci chaîne bi, encore une fois comme d'hab rek dama koy waxee ne Evenprod seen ay série dama ciy sawar di ci chroniquer. Waaw, bis bu génnee le 14 juillet, toog leen xaar ko. Dinaa jéem a arranger timing boo xamante ne dinaa leen ko indil, def ci analyse comme ni may defee analyse ci série yi nii. Waaw, di leen wax ne rek ne leen sama gars yi, toog leen ngeen xaar ko. Waaw, Choumi di leen kontaanee nag sama gars yi, kontaanee naa lu bëri doole. Képp koo xamante ne yaa ngi ci chaîne bi, yaa ngi may seraan, yaa ngi may jàppale rek, Choumi mi ngi lay bëggee. Waaw, ñu ñëw encore une fois rek delloo mbuum ca mboy mboy ko comme ni ñu koy defee chaque fois, ñëw pour waxtaanee ko. Mais laataa nag may commencé waxtaan bi, damay nuyu sama gars yi, parce que yéen moom yéen a ma gën a xam. Waaw, da ngeen ni teew, da ngeen ni engagé wu. Waaw, mais tey nag sama borom Californie moo fi jiitu quoi. Borom Californie, maa ngi lay nuyu. Ana waa Californie? Alien nee na maa fi jiitu tey. Nuyu naa sama chroniqueur bi, merci beaucoup bro. Nuyu naa sama abonné bi ma nit, maa lay ziar.
Waaw, Mamadou Lamine Fall, sama turandoo, maa lay ziar. Mamadou Lamine nee na: "Salut Choumi, si loo nekk?" Maa ngi si jàmm, alhamdulilah. Sama waa ji, maa ngi si jàmm bu baax a baax. Waaw, ma ñëw fii Pa Modou Mbow. Pa Modou Mbow nee na ma: "Hello bro." Pa Modou Mbow, ziar naa la. Waaw, sama waa ji moom day teew chaque fois quoi, du tardé. Maa ngi lay ziar bu baax. Mu jóge foofu ñëw ci Boubacar Ba. Boubacar Ba tamit ci abonné yi la bokk, à chaque fois day engagé wu quoi. Boubacar, nuyu naa la, maa ngi lay ziar di la bëggee. Waaw, j'espère que yaa ngi si jàmm, mon frère. Waaw, ma jógee foofu ñëw ci borom chaîne bi, Bassa Coulibaly. Bassa Coulibaly mooy borom chaîne bi. Nee na: "Asalaamaaleykum Choumi, ziar naa la, jumaa mubarak ak internet yi." Waaw, ziar naa la, mon frère. Waaw, ziar naa la bu wér a wér, di la kontaanee. Waaw, di leen wax aussi yéen ñii seetaan, jumaa mubarak, tey la vendredi quoi. Waaw, jumaa mubarak ci bés bu sell bi. Waaw, sama jigéen Walimata Sall, maa ngi lay ziar. Moom tamit fan Choumi la, abonné Choumi la, chaque fois nii lay duggee, nii lay nuyoo. Waaw, Walimata Sall, nuyu naa la, ziar naa la, maa ngi lay bëggee bu bari bari doole. Waaw, Fat Bintu Diaw tamit ci abonné yi la bokk, moom tamit mi ngi commencé di teew léegi, xàmmee naa ko. Fat Bintu Diaw nee na: "Macha Allah, macha Allah." Fat Bintu, kontaan naa. Waaw, maa lay ziar bu baax a baax, Fat Bintu. Waaw, Bassa Coulibaly ñëwaat fii si borom kër Choumi, série bu neex vraiment. Non, moom kay ni ma ko gisee rek xam naa ni série bu dóob la nar a doon quoi. Sincèrement, gis naa ni série bu neex sax la nar a doon. Waaw, Choumi ñëwaat rek sama gars yi pour waxtaanee waat ko. Encore une fois di leen rappeler, képp koo xamante ne yaa ngi ci live bi, waaw, Choumi mi ngi lay ñaan rek sama gars yi ngeen bësal ma j'aime bi rek, s'il vous plaît. Waaw, bësal leen ma bouton j'aime boobu rek, ñu waxtaanee ko ma gaaw. Waaw, ñu ñëw fii aussi ci Ami Sané bi, mooy la première fois ma gis ko ci chaîne bi. Ami Sané nee na merci, merci Ami Sané, kontaan naa ci yow li nga teew ci live bi. Alright sama gars yi, ñu waxtaanee ko fii rek mu gaaw.
Lii Ami Mbaye li mu def ni plainte bi dafa sedd. Bu doon man la, direct si procureur laa ko réglé ak moom.
Ah yow kon yaa gën a Sa jabar yow.
dafa réew. Dafa réew.
Mais waaye yow li indi mbéj bi, yow dafa ngeen di nga taxaw yow ñuy saaga sa yaay nga koy nangu.
Mais yow di nga ànd ak sa jëkkër, yow ñu koy pes sa kanam mu taxaw di xoole. Kooku ban jëkkër moo koy Kii jóge si feebar, yow xam nga lépp.
Waaw, léegi bu loolu am. Waaw, ma xuja defaral rek.
Dinaa fexe mu retirer plainte bi.
Loolu laa bëgg.
Mais Papa Seck maa ngi moom, entre homme ak homme dinañ ko régler.
Waaw, boo leen paree mën ngeen a dem ca digg géej gee wala fa ca suuf see ngeen def ko fa defante ay korosé, man sama yoon nekk.
Waaw, sincèrement tey nag tey laay door a d'accord ak Bassine quoi. Waaw, te aussi li muy bëri wax yëpp tamit gis ngeen ni nit la koo xamante ne tamit ku bëgg mbokk la quoi. Xëy na leen rek mooy catam, mais mooy dafa rataxle. Waaw, loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko, jigéen la bu rataxle boo xamante ne mënta téye secret ci famille. Tey jii sax ni ma ko waxee woon ne coow li, yéen ñii seetaan gis ngeen ni bu demee ba agsi fii ci famille bi, moom moo ko créé ci famille bi. Waaw, moom moo génne coow li, mais mënoon naa bañ a génn. Waaw, mais fii nag gis ngeen ni dafay jéem a convaincre Makhoudia, convaincre na ko sax pour Makhoudia dem pour ñaan soxnaam Ami Mbaye pour mu retirer plainte bi. Waaw, fii nag Makhoudia daf ci gis boppam parce que aussi jabaram moom mooy kilifa jabaram. Góor moom bëggul di gis beneen doomu aadama di métital soxnaam, affaire yooyu. Waaw, lu muy bëri wax wax yëpp tey nag moom Bassine d'accord naa ak moom quoi. Waaw, léegi sama gars yi ñu avancé séquence bi tuuti rek. Waaw, il paraît léegi day convaincre Makhoudia pour Makhoudia dem pour jéem a waxtaan ak Ami Mbaye quoi. Waaw, léegi ñu seetaan pello bi entre Daba Thiam ak kii, nu mu tuddati sax, Amata xaw ma.
Alkaali wax na la.
Alkaali lu may wax?
Kon alkaali waxu la, naa la ko yombalal. Gis nga néeg bii sama néeg la. Damaa bëgg nga jël say bagage li nga fa am yëpp nga dajale ko nga génne ko ci biti parce que damay toxu si foofu.
Waaw, sincèrement dafa reetaanlu nag de, dafa reetaanlu quoi. Elle est vraiment autoritaire.
Daba Thiam, da ngay ree.
Ramata, nga ni man Ramata mënu ma laa xool de, loo wax? Man ma jël samay bagage génn néeg bi, loolu nga wax?
Kon li ma la wax dafa reetaanlu noonu.
Mais Ramata, décision boobu du yaa koy jël, décision boobu alkaali moo koy jël wala yow?
Daba Thiam, décision bu alkaali di ko jël, man mii maa koy jël ndax alkaali amatu fi kàddu.
Ah, loolu laa yëgul woon.
Xam nga lan laa bëgg ba tey nag maa ngi négocier di maslaa ak yow. Néeg bi sama néeg la te loolu bugguma ci revenir aat. Gis nga loolu boo ko def.
Non, sincèrement man Jubi li ma gën a jaaxale, yow déjà yow heure bi waruloo woon sax fekk ci biir kër gi quoi. Ñun ñëpp gis nañ ni que épisode yi passé que maire bi ñëw na pour déclarer ni que kii di Alkaali moomul gàlle bi et tout, mais yow amoo ci wàll. Sincèrement, bu fekkente ne am na ku ci war a wax, mun naa ne ñoom Maxu lay doon, Maxu Amina seen maam ak Sumbulu Marème Sall, te Marème Sall génn àdduna cër bi. Yow amoo benn droit pour ñëw naan na ngay wax lenn lu jëm ci biir kër gii nii, naan na ngay joxe ay ordre, ay génnal néeg bi, dugal fii, génnal say bagage. Sincèrement, su fekkonte ne yow jigéen nga bu xam sa bopp, yow yaay may sa bopp baat bu yàgg, parce que ki ngay sëyal, booy xool moom mësula sentir, kii la sentir. Man Choumi nag, je vois que ni moom loolu mooy problème quoi. Li waral Alkaali tànn Daba Thiam mooy problème am. Mais yow instant yi warul woon fekk sax ci position bi nga naan da ngay joxe ay ordre, kan mooy génn, kan mooy dugg. Ñàkk nga jom trop.
Say bagage ci biti nga koy fekk.
D'accord chef, loolu rek nga bëgg, loolu kese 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 moo tax nga woo ma nii? Non, loolu du cas pour samay bagage nii. Xoolal buntu bi, daju ma ko, noonu laa ko bàyyi. Xam nga nooy def, waaye danga ko yàkkamte à ce point. Duggal samay bagage yëpp jëlal, bu la neexee teg ko fee ca terrasse ba, bu la neexee sa jóor ko fii, awma ci benn problème.
Non, sincèrement, fii nag boo leen xoolee fii, daf koy won tout simplement ne ko que du man ak yow. Gis nga nit ki saa booy deal ak nit koo xamante ne xam nga ni kii sa noon la, mais yow musoo ko considérer comme sa nawle, bul ko jox sa attention muy wut. Man loolu laa gis fii quoi, que ni bugg ko sax jox attention bi nga xamante ne mi ngi koy jéem a chercher quoi. C'est une humiliation quoi booy xool. Waaw, ñu ñëw fii lire commentaire ba Modou Mbaw nee na waaw, Bassa Coulibaly mooy ambassadeur chaîne bi. Si Bassa kay, Bassa ci premier live yi kay ci la feeñ. Il était vraiment engagé. Ah, su ma juumul, ba ma commencé live série ba léegi Bassa mi ngi teew, te à chaque fois su teewee tamit dafay engagé quoi. Moo tax ma tuddee ko borom chaîne bi. Waaw, Khadim Ndiaye, welcome back, bienvenue encore mon frère. Nee na salaam salaam la team. Khadim, maa lay ziar. Waaw, welcome back to the channel. Waaw, ñu ñëw fii, Boubacar Ba nee na Bassine aime sa famille. Waaw, bëgg na fa, bëgg na mbokk gaa moom, ku bëgg mbokk la quoi, ku bëgg mbokk géwél bi la. Mais ñun ñëpp xam nañ lan mooy problème am, téyewul làmmiñam quoi, loolu la mooy problème am. Waaw, ñu ñëw fii parce que Coulibaly répondre na message Pa Modou Mbow bi, nee na yaa ngi tooñ Choumi, mooy expert bi. Yow tamit non, yéen ñëpp a ngi ci biir sama gars, yéen ñëpp a ngi ci biir. Waaw, ñun ñëpp a far. Waaw, Mamadou Lamine Fall, Mamadou Lamine Fall nee na ma Ramata fuuy na trop. Non, kii kay waxuma la fuuy rek yem ci, dafa autoritaire sax quoi, moom dafa autoritaire. Yow nobuñu la, c'est que il faut que ñun sénégalais ñu ko koy rappeler ne la yow kenn nobu la, yow yaa forcé sa bopp vie de couple bi ba pare ñoo bëgg fekk ñaar ñu nobante nga ne danga leen di séparer quoi. Yaa waroon am sa fulla rek dem. Waa léegi fii Pa Modou Mbow nee na Daba Thiam taalul kër bi, alkaali ko ñuul. Xaw ma lan nga bëgg wax fii bro, vraiment comprendre ma sa message bi. Waaw, Fat Bintou Sow, Fat Bintou Sow nee na Ramata elle m'énerve, xamul boppam. Non, kii kay booy ñëpp lay énervé man, wala bàyyi koog Daba Thiam rek.
Jëlal néeg baa ngoog lekk ko.
Yow nag xolal, yow gis naa ne yow xamoo yelaa de, yow xamoo kuy maslaa ak kuy indi tempérament ak kuy indi jàmm. Maa ngi lay wax nga may ko kële di may reetaan.
Waaye Ramata, yow amoo benn problème. Yow xoolal, taxawal fi di wax, yow dong yaa ko tal.
Yow kii maa ngi wax pare moom muy dem yoonam. Waaye demal, yow xamoo sa bopp. Waaye néeg bi di ma abal ci biti, waxuma la néeg bi di may kër gi sax nga may abal yow ak alkaali.
Ah, yow waxoo fi tous, yow mi yaa xamul sa bopp. Yow kenn nobu la, yaay forcer sa bopp noonu gaan bëgg forcer te kenn bëggul, dafa metti. Waaw, ñu déglu fii Makhoudia. Waaw, Makhoudia nag, c'est la première fois sax ma gis tey moom mu def affaire responsable. Comme ni ma ko yàgg waxee ne leen moom lu ci bëri ci biir série bi da ngeen gis ne day joxe ay conseils, luñ ne nii rek muy joxe ay conseils, te moom conseils yi muy joxe sax soo leen xool ba ci biir moom du koy jëfee quoi. You know what I'm saying? Bu génnee ci mbedd bi rek la incarné kilifa, mais ci biir këram yorul kàddu kilifa ci biir këram quoi, sincèrement. Mais fii nag gis naa ne tey ñëw na pour jéem a convaincre soxnaam pour mu jéem a retirer plainte Paco bi quoi. Waaw, ñu déglu fii.
Boobu moom maag Papa Seck dinañ ko régler, maag moom sama jabar kenn du ko dóor. Mais yow lu tax nga may nëbb lii, di defal sa bopp justice, di dem plainte pour lan? Nga teg ko fan?
Ma teg ko ci.
Danga may nëbb.
Nëbbuwu lan?
Lu tax waxoo ma?
Yow sama jëkkër, ma nekk ak yow, yow munoo fexe ba seetlu ni moom sama kanam.
Mais naka laa koy seetlu te waxoo ma ko?
Ah yow kon yow ma xujjataale da nga daan xaar pour man ma wax la nga dooraa di seetlu man li nekk si man. Yow létt bu bees sax bu ma ko daan def yow nga seetlu ko, sil moo gën a ndaw bu ma ko daan def nga seetlu ko. Yow démb maa yow ñoo fanaan, tey maa la taajal nga lekk, lii seetlu woo ko. T'as vu comment tu me négliges?
Non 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 non, man négligé wu ma. Yow xam nga bu baax ne bàyyi naa la xel.
Moom dafa war a xam ne dóorul Ami Mbay. Ami Mbay taal la dóor sama jabar, man kenn du ko dóor. Loolu dinaa ko lijjanti ak moom.
Guess which student
Waaw, léegi ma lire commentaire bi. Ah, Mamadou Lamine Fall, Mamadou Lamine Fall nee na kii Ami Mbaye moo njëkk def violation de domicile. Si wax nañ ko bay passé, moom moo njëkk def violation de domicile. Ah, su fekkente ne am nañ avocat bu baax, sama xalaatu bopp, bu fekkente ne seen avocat baax na, ah, je ne pense pas que Paco mën na jàll quoi, parce que moom moo àq si biir këru jàmbur. Te ñun ñëpp xam nañ ni bu fekkente ne biir këru jàmbur nga nekk, soo fa duggee loolu fa dal yaa ko teg sa bopp. Moom moo àq si biir këru jàmbur quoi. Waaw, bu dee Yàlla dëgg la bëgg, moom moo créé violation domicile quoi, sincèrement. Waaw, ñu xool fii Pape Modou Mbow nee na Daba Thiam talul kër. Waaw, commentaire bi lire naa ko, comprendre ma ko woon quoi. Waaw, ñu ñëw fii Fatima Fall, maa ngi lay ziar. Abonné Choumi la, nee na Choumi maa ngi si biir. Welcome Fatima, welcome, welcome si teew bi nga teew, kontaan naa si yow. Waaw, Mamadou Lamine Fall nee na Ami Mbaye moo njëkk def violation domicile. Si dëgg la, mu laa wax léegi ne moo njëkk def violation domicile, man àq ci nit ki ci këru jàmbur ba pare dañ koy porte plainte. Waaw, ñëw fi Ami Sané nee na merci Daba, macha Allah. Non, yow bàyyi koog Daba Thiam rek, Ramata rek, bàyyi koog Daba Thiam rek muy fuy fuy lu foofu naan day génne nit ñi ci ay néeg. Waaw, Boubacar Ba, Ami Mbaye réew na trop. Non, Ami Mbaye kay sooy xool jëkkëram ji la rek. Soo leen xool sax yàgg naa def toj-toj ah ci biir série bi, yàgg naa def toj-toj ci biir famille bi, mais jëkkëram ji ma xujja nga xam ne il est irresponsable, ni ma ko waxee léegi, su nekkee ci biir këram doon gaynde, bu génnee doon muus. Te li ma ci gën a metti mooy lu ñu ne nii rek mu naan day joxe ay conseil quoi, te moom conseil yi muy joxe sax jëfee ko biir këram. Man loolu moom ci yéem.
Beneen bi mooy plainte boobu laa bëgg nga retiré ko, parce que ngéwal dafa xat lool pour ñu ne Ami Mbay ma ngay tëj Papa Seck. Bu dul dara nga xool si Daaro sama mpaañ sa bàjjan, xool ko ci. Te am na loo xamante ne sama der mën na see yàqu, ndax dañu yaakaar ne ginnaaw plainte bi man maa ngi ànd naa ci te ànduma ci. Papa Seck naa réglé li may réglé ak moom en tant que góor ak góor, mais yow génn si bul yàq sa der.
Laminu, plainte boobu retiré wu ma ko.
Ay Mbay, xanaa dootuma sa
Bu ma ko gën a mënee chargé sax dama koy chargé.
Mais man bu ma la ñaanee da ngaa war a bàyyi.
Da ngay témoigner.
Témoigner lan?
Soit t'es avec moi wala t'es contre moi.
Je suis 100% avec.
Waaye bàyyiwuma.
Non, je suis avec toi, mais xam nga lu may bañ? Lu ñaaw. Ki nga nar a tëj, yaayam ak sa papa ñoo bokk ndey ak baay. Léegi retirer plainte bi nga def si sama tur, dama retirer ko, man ma perte plainte, au moins ma setal la. Garaawul, man mën naa kaa bot.
Sincèrement quoi, bis bu ko convaincre moom, dina doon affaire bu dóob. Te sax bis bu ko convaincre sax, mën naa ne mën na indi ay changement yu ndaw ci biir famille bi quoi. Mais sincèrement, ci li ma jot a seetaanagum nii ci biir film bi, lu ci bëri ci ñaari famille yooyu dafa commencé compliqué de trop quoi, famille Ndiaga Thiam ak famille Met Daaro. Waaw, fii nag ñu gis ni kii di bàjjen dafa ñëw quoi pour wax ak nu mu tuddati sax, pour wax ak mère bi, pour wax ak mère Khoudia Thiam, pour jéem ko convaincre quoi. Parce que moom boo leen xool, moom tamit Ndiaga Thiam la àndal ci jël ci takk soxna bi quoi. Mais man Choumi, je ne suis pas d'accord ci loolu, man ànduma ak père Ndiaga Thiam. Waaw, parce que sincèrement affaire égoïsme dëgg la fi bëgg indi quoi. You know what I'm saying? Yaa ngi nii ci biir famille bi, yaa ngi xañ sa ay sët xaw ma pour ñu takk, pour ñu dugg ci néegu sëy, parce que ñi ñu bëgg sëyal yeneen xeet lañu. Waaw, ba pare nga xëy suba ne da ngay takkal kii ñaareel, ba pare nit ñi bañ ko, nga ne da nga koy forcer. Waaw, sincèrement quoi, yëfu égoïsme dëgg la fi bëgg incarner quoi. Waaw, ñu déglu ko fii rek.
Umpaañ, damaa bëggoon ñu waxtaan tuuti.
Ah.
Waaw, tuuti rek, du yàgg. Ndax umpaañ, damaa gis yow nga nit koo xamante ni yow référence nga ci àdduna. Sénégal gépp koo xam ne dangaa baax, dangaa yaru, dangaa yiw. Am na leen loo xamante ni bu ko yàq, bul yàpp sa pàllax. Ndax lan? Sama nijaay mi takk jabar, nga war a jël jabar ji boot rokkanti te yaay mag, te dañ ne aawa yaay yoone ba nga toogee ba tey jikko ngay jéeg bu baax nag, tubaarkàlla macha Allah, di jéeg bu yiw. Mun nga fi xiif, mun nga fi mar, mun nga fi rafle, te nag bala ngaa dégg njaag li naan kaale gi ci bopp ci ndigg la njëkke. Yaa ko fi muñ, yaa ko fi xaar. Kii bu ñëwee du loo xamante lu la yàqal la.
Sincèrement nag, ak loo ko mën di wax, li mu ko wax ni moom loolu moo am quoi. You know what I'm saying? C'est une femme vraiment, maanaam jigéen bu baax la quoi, sincèrement. Waaw, ñu ci bëri seen ñi ko dala seetaan depuis premier saison bi ba léegi, gis ngeen ni moom foo leen ko gis rek kurus ngay gis ci loxo bi. Soxna su am diine la, soxna soo xamante ne depuis première saison ba léegi sax mosoo leen dégg Père Ndiaga Thiam wax benn affaire sax mu tontu. Mosoo leen ko dégg, mosul tonton teg borom këram. Waaw, muy benn affaire bu dóob. Waaw, maa ngi nuyu Biba. Biba, ziar naa la. Nee na Jumi, ziar naa la. Welcome back Biba, welcome back to the channel. Waaw, fii Xaarim Ndiaye nee na Ami Mbaye, elle ne respecte pas son mari, mais qui se ressemble s'assemble. Non, moom koy mosul am respect ci moom. Ah, mosul am respect ci moom. Du ma ne nag bëgg ko quoi, mais amul respect ci moom parce que ma xujja def na fi njombe bu ne ci biir këram googu. You know what I'm saying? Du kilifa quoi. Waaw, Biba nee na Ami dafa ingrate ak li ko bàjjen bi defal. Non, moom kay booy xool nu mu tuddati, Mère Daaro, ñoom ñëpp la defal teranga quoi. Soo leen xool famille bi yàgg na am ay problème, Mère Daaro moo ciy taxaw. Da ngeen xool rek moment bi nga xamante ne nii, you know what I'm saying, diggante Oumy Mbaye ak Paco, ba ko Paco ëmbalee, gis ngeen tànk yim ci dox. Te pourtant mënoon naa défendre foofu doomam bu góor de, ne xale bu jigéen bi moo sikk, mais ci kaw doomam bu góor la dal ba pare dem kër Fodé Mbaye sukkal ko. Tey Fodé Mbaye moom moo wëlbati ko humilier ko quoi en fait. Waaw, ñu ñëw fii, Ndella Ngom nee na salaam salaam Choumi, ziar naa la. Ndella, maa ngi lay nuyu. Welcome back to the channel, man.
Sax ndax di nga noppalu ci lu bari, wan ko yoon wi. Yaa yor torche bi de, te yaay nit de, koo nitalu du jàll. Kon nag sama nijaay, décision bi mu jël nii, ànd ceeg moom rek, xam ne mag la, mag buur la rek lañ lay ñaan umpaañ. Loolu rek laa lay ñaan man Kumba Taal.
Kumba Taal, man bañ ma takk bi de, man jëfin gi laa bañ, parce que sa nijaay su takkoon moroomu Daba Caam sax ma mën a wax, waaye kii sama moroomu sët la, mënumaa wujjeeg moom.
Du wujju de loolu.
Parce que xale la.
Du wujju de, sa doom la.
Waaw, moom bu bëggee takk na dem takki sama morom, waaye bu mu fekk xale bu ndaw boo xam ne sama moroomu sët la. Te yow ni ma mel ak yaayam dara ump la ci. Muy dem ba sama kër noonu di fa dugg di fa takkee, xam nga kon doxul jàmm, loolu laa bañ.
Oh, ok, sincèrement nag man je suis un peu surpris parce que début bi dama yàgg gëm ni que mère bi, li gën a waral mu bañ sëy bi parce que dafa fiir rek quoi. Mais dama sooy xool moom li saana di takk xale bu ndaw, looloo ko déranger quoi en fait. Waaw, sincèrement rek gis naa ne tey moom que moom bañul sëy bi quoi, mais Sanex bu takkoon moroomam xëy na du am problème. Yaa, sincèrement quoi, mère bu cool la nag, mère bu cool la, mais yéen a ma gën a xam jigéen moom, même bu ko waxul sax, soo waxee affaire yu wujj moom jikkoom day génn quoi. Te guddi yi ma gis nii, weer bii nii, mère bii ma gis nii guddi yi, laay mën na sax rey Sanex, lu leer laa la di wax, mën na jël bakkanam de. Waaw, ñu ñëw fii, Fatima Fall nee na Ndiaga Thiam li mu def dafa ñaaw. Non, moom kay dara rafetu ci. Te man li ma ci gën a metti sax du loolu mu def de. Li ma ci gën a metti mooy lu tax mu xañ ñële ne ñoom du ñu bëgg, du ñu bëggante, ñi ñu bëgg bëgganteel ba pare moom mu dem takk ki nga xamante ne moom la nopp. C'est vraiment égoïste ah de sa part. Waaw, ñu ñëw fii, Xaadim Ndiaye nee na elle ne l'accepte pas la, waaw, mais du ko, elle ne l'accepte pas la deuxième femme. Xam naa loolu nga bëgg wax quoi. Si si, moom kay amul benn jigéen booy takkal wujj mu koy nangu, amul benn jigéen bu bëgg wujj mel.
Takk bi laa bañ, ki muy takk moo dul maasam.
Defal ma loolu.
Waxu ja man naa tilim garaaw, man soxlaw ma set, man lañu dóor, man maa war a porter plainte. Gis nga lii moo tax samay problème duma la ko wax, ndax du joli kër nga, xolu jamaa nga yore. Fii ngay ñëw di ñaan njekk, non non, bul def lii, nana ni nana naa am ay état d'âme, man amuma loolu.
Mais dafa jege.
Hee, ma xujja, bàyyi leen di bu problème amee ngeen koy nëpp nëppal. Ñaata yoon la fi jigéen di daw seen kër ni da jëkkëram dóor na ko, ngeen naan ko delluwaatal, tant que rayu ko rek doo leen commencé di live di yëg si panel yi naan rey nañ ko, justice pour diw.
Waaw, sincèrement côté boobu nag d'accord naa ak moom quoi, mais li muy wax nii sax ça n'a rien à voir ak situation bi xew nii en ce moment. Yéen ñëpp xam ngeen ne situation bu xew nii moom moo ko créé, moom moo ñëw ci biir famille jàmbur, moo leen àq si, moom moo tiim yaay jàmbur di ko xas, moom moo tiim yaay jàmbur di ko saaga. Sincèrement quoi, te man Choumi dama gëm ne li ma leen wax nii buñ ko yóbbee ci yoon wax ko soit procureur wala commissariat yóbbu ko fa expliquer nii moom moo àq si këru jàmbur li mu fi def lépp, je ne pense pas que problème bi war na mën a sori quoi.
Waaw, mais sincèrement, li mu relaté léegi moom, je suis parfaitement d'accord avec elle. Man Choumi dama ko contre quoi. Sénégal da ngay gis ay xale jigéen yoo xamante ne dañuy dugg ci biir néegu sëy bi, ñu leen di mbëkk, di leen kurpañ, di leen përier, di leen tëgg mboot. Bu leen dóoree ba ñuy bëgg a dee, bu ñu ñibbee seen kër, seen bàjjen yi delloo leen, wala seen yaay yi delloo leen, wala seen papa seen bopp ne leen kër gi doo fi duggaat. You know what I'm saying? Léegi mun naa ne xale bu jigéen bi, elle sera un, maanaam benn genre esclave rek quoi. You know what I'm saying? Benn genre esclave rek lañ koy def. Li mu wax ni, je suis parfaitement d'accord, parce que loolu moom Sénégal. You know, y a beaucoup de femmes yoo xamante ne dañ leen téye, di leen maltraité, mais ñu leen di gëmloo ne que, you know what I'm saying, sëy lépp kaani la quoi, li ci kaw rek mooy lem. Je suis pas d'accord.
Kenn di ma justisal man ma tëj la.
Déjà yaa ngi may nëbbu.
Waa léegi sama gars yi, ñu avancé séquence bi fii, avancé séquence bi fii tuuti. Nee na Pape Mor Mbow te Paco daa bëgg Ami Mbaye, te Paco daa bëgg Ami Mbaye, daa bëgg Ami Mbaye ci ban côté quoi? Ban genre bëgg? Bëgg-bëgg mbokk quoi, bëgg na ko parce que ay mbokk lañu. Loolu nga bëgg wax. Loolu kay, loolu je suis parfaitement d'accord. Léegi ñu avancé séquence bi fii rek, déglu ko fii ak maire bi ba xam.
What if you can create your
Déglu ko fii ak maire bi. Maire bi ma gis nii nag neexul convaincre de, sama gars yi, maire bi.
Wala yow sa nijaay da laa yónni?
Déedéet, kenn yónni ma, dama ko dégg rek ma ñëw.
Bokkoo si ñu ñu yónni?
Yàlla tere.
Waaye itam dangaa kontaan ci takk bi, danga cee ànd.
Non, ànd naa ci, mais kontaanu ma ci, waaye man jàmm rek laa dikke tey, jàmm rek, man indi ma benn problème.
Man mii si jàmm laa lay fekk si sax, parce que loolu laa xam, waaye dama ne bu fekkee comme danga ànd ak sa nijaay.
Ànduma ci kenn. Dama am sama nijaay war naa am benn jabar ba ñeenti jabar, loolu dara newu ci. Gérer fi nga gérer rek. Yow femme calme nga. Yow da ngaa calme, da ngaa baax.
Waa Kumba, man sama baax beeg sama sedd bi ci la sa nijaay sukkandiku ba tax na lu mu sentir rek loolu lay def.
Ni noonu ñu ci bëri si yéen ñi may seetaan, mos naa ko wax ne Père Ndiaga Thiam daf koy xaw a abuser tuuti quoi. You know what I'm saying? Parce que tout simplement dafa yor soxna soo xamante ne lu mu ne waaw, lu mu wax rek mu ne waaw. Ñu ci bëri ñi ko yàgg seetaan gis nañ ni kii mësul sax tontonteeg Ndiaga Thiam ci biir kër gi, sincèrement quoi. Te lu bëri jaar na fi, lu bëri aussi dékku na ko fi ci biir kër gi, mais mësul tontonteeg jëkkëram quoi. Mais ci benn côté saa neex daf ko xaw a abuser tuuti quoi. Gis ngeen ni sax bee passé amoon na benn épisode boo xamante ne mooy jour bu Juma Thiam fàqee génn kër gi, gis ngeen ni ci kawam la ko xippi, te pourtant moom yoonam nekk ci woon. Ñun ñëpp xam nañu saa neex moom moo reewal sëtam boobu ba mu fàq génn kër gi. Mu ne mu wax ko carrément ne ko soo génnul kër gi dem wëri ko ba indi ko, doo duggaat ci biir kër gi. Moom lu ci bëri lu xew ci biir famille am, yoonu mère bi du ci nekk, mais dafay xaw a abuser quoi. Li mu wax fii, je suis parfaitement d'accord. Sincèrement, Père Ndiaga Thiam da ko yàgg teg lu metti, mais du réagir quoi. Waaw, li mu wax noonu mooy dëgg. Waaw, ñu ñëw fii, ñu lire commentaire bi. Ndella Ngom nee na bala ngaa xam sa jikko jabar nga wutal ko wujj. Si, absolument, jigéen kay booy saa boo bëggee gis jikkoom génn rek, waxal waxe wujj rek yow. Waaw, mën na la muñal pendant des années nag, c'est la lu dóob, you know what I'm saying, doo gis, doo mës a gis jikkoom, mais bis boo commencé wax ay affaire wujj, affaire deuxième femme, bu ko xaarul woon ci yow da nga am problème de. Waaw, li ñëw fi sama baay Ibou Laye, sama abonné la, nee na Ibou, Ibou in the building. Waaw, welcome back mon frère, welcome to the channel Ibou, tu es là, bienvenue mon frère. Waaw, fii Bassa Coulibaly nee na bàjjan nga doon plaider. Merci, merci ci mam bu jigéen fi mu ne tàng jër la def, na ngeen ko moytu, ku ko wax mu tàkk sa kaw. Si dëgg la, dëgg la. Te guddi yi sax booy xool dafa menacé Sanex. Ah, you know what I'm saying, daf ko menacé carrément. Sanex ci boppam xam na loolu, doful ba passé mi ngi koy wax.
Xalaat dina ma bàyyi xel ba pare ñi ànd ak moom ñëpp nag bëgg cee sukkandiku. Te nag mën naa sedd lool, waaye dund bii bu ma ko naree dund da ngeen di gis si man beneen jikko. Xam nga lan laa bëgg? Sa nijaay ne ko mu dellu gannaaw, su ko mënul xale bi du fi dugg.
Moom daal xale bi du fi dugg daal.
Déedéet, xale bi du fi dugg.
Dangaa jël.
Damay bañ ku ma nappaaje, sama seddaay bi laay bañ ñu nappaaje ma ci, wala ñu may jàppee benn serpent si àll bi. Loolu laa bëgg mu deñ.
Ah, man di nga def sa kanam gi, man damaa jaaxal fi mu sa kanam gi da nga koy batti bopp ba mel ni mayonnaise. Xale bi du fi dugg di wéngel gémmiñ lu ne nga di ko def.
Jërëjëf.
Non, mère bi kay, c'est que yéen a ko tàmmul ci moom rek, ah, yéen a ko tàmmul ci moom, moo tax jëkkëram Sané daa am surprise. Yéen ñëpp gis ngeen ci diggante bi lu ko fi Sané wax, nee na ko sa gémmiñ googu ngay moyal ak, you know, seen da ngay brailler ay pont ak di lok ay lemset. Waaw, loolu lépp jikkoom bi mu yàgg nëbb mooy génn rek. Te jikkoom bi du question que ni jigéen bu bon la sax, mais tamit dafa am lu ko metti quoi ci benn côté, lu xew ci biir famille bi rek ñu sippi ko ko. Waaw, léegi sama gars yi, ñu avancé séquence bi fii tuuti, ñëw fii, ñoom ñaan bu ñu ñëw juboo quoi, jëlee fa dara. Waaw, ñu déglu fii quoi.
Fi may njëkk a tàmbaleeg yéen mooy góor moo tax ngeen génn seen kër yi, mais yéen a ngi yàq seen wayu doom. Xamu leen Sénégal gu ñu nekk, lu ñu la fi xamal dañ la koy dencal. Mooy ñoom de fàq nañ ndax góor jóge seen kër.
Man ma xujja wóor na Yàlla ay la may def, barki Yàlla. Ñëw naan day convaincre nii ay góor a tax ngeen fàq seen kër ak góor moo tax ngeen génn seen kër. Yow yaa ngi nii kilifa nga, nee nga kilifa nga, mais mës nga fi am problème fii sa biir néegu sa yàgg say soxna, mais ngaa génn sa kër. Ñu ci bëri si yéen ñu fàttali ko épisode boobu, xam ngeen bu baax la may wax ne kii mës na sax génn këru boppam moom, ndax dafa amoon ay problème ak soxnaam, soxna Fatim Thiam ak xawma deuxième femme bi, mu génn këram dem uti appartement, ba ñaari soxna yi fekk ko ci biir appartement bi, yéen a ngi koy fàttaliku. Ba pare tey mu ñëw toog naan ay da leen di conseiller ay lii du jikko bu baax ak ni ma leen ko waxee rek, ne leen moom c'est quelqu'un boo xamante ne lu ci bëri dafay génn di joxe ay conseils, te conseils yi muy joxe sax moom booy xool du kilifa bii këram jëfee ko.
Bàyyi jël appartement te lu yàq deru jigéen dafa gaaw, dafa yomb. Ëllëg ñoo leen di tàppaas histoire, ñoo leen koy xase. Bu ma amoon doom bu góor mu leen di bëgg, ma dégg na fàq ngeen seen kër bàyyi, dama ko teggil foofu sa tànk, ndax sëy lu ko tas nuyoo woon na ca ndoxaat ba. Man nag dépassé naa fu may doore. Xaral ga ma yoroon bu ma neexoon indi ko fii te jaay na ba danga may topp, te boo demee jum day dem, mais taxumaa jóg, parce que ay magum jëmm ngeen, lu waay def nag sa bopp, rawatina jigéen. Dama ñëw rek pour wax ak yéen si njekk, mooy ngeen génn appartement bii ngeen nekk, ñëw ñu ñibbi. Jeena ba nga dem kër ga, Juma nga dellu sa kër maam.
Waaw, sincèrement ci benn côté nag je suis d'accord avec lui quoi, parce que xëy na ay jigéen lañu, normalement waruñu génn dem jël seen appartement bopp et tout. Mais nag il faut que ñu xam benn affaire, mooy yéen yéen a créé problème bi, yéen ñi jàppee seen bopp kilifa ci ñaari famille, yéen yéenay problème bi. Yow Makhoudia ak Père Ndiaga Thiam, su fekkonte ne lépp lu ngeen waroon def matal ngeen ko, seeni ay doom wala seeni ay sët duñu fàq génn kër gi. Mënuma comprendre comment ça fait yéen ñaar ñëpp a ngi bëggante ba pare bëgg leen a xañ ñoom ñaar ñi ñuy bëgganteel. Kii nga bëgg ko xañ, nga bëgg koo xañ Xacha, kii nga bëgg koo xañ kii Ibu. Sincèrement yéen da ngeen xaw a égoïste tamit quoi, mais yéen loolu la ngeen di gis ci ñoom. Pourquoi ngeen génn kër gi? Pourquoi ngeen génn kër gi? Mais pourquoi yéen li ngeen war a defu leen ko? Nit ki ñëw di la ñaan ci doomam aussi nga koy xas, di génn ay waxu ñaaw naan ko takkal sa maas ak takkal sa morom, te yow yaa ngi nii sëy xale boo xam ne mën nga ko jur. Kii di Père Ndiaga Thiam mi ngi nii aussi moom tamit même mentalité la, mi ngi nii ne day takk xale bu ndaw. Yéen moom vraiment du ngeen ay kilifa quoi, soo leen bëggee dégg yaa ak Père Ndiaga Thiam du ngeen ay kilifa men seen biir kër, honnêtement quoi.
Lu dara àqu yar dafa am, te yow xam nga sa maam li mu daj ngir yow. Boo fa mënul dem, nga ñëw ñu dem sama kër ba sa maam giif ma yóbbu la. Bu ma nee nekk li laa bëgg.
Papa, wax bi sax wax nga ko ci ay biiri wax, nee nga ko ñun ay magum jëmm lañ. Nekk ay magum jëmm nag moo tax ñu jël suñu ay responsabilité. Waaw, neexut a dégg nag, mais ñun dañoo sonn. Xaw ma juma demee, man damaa sonn. Ndax yow mënumaa bëgg nit mu bëgg ma, mu ñëw di dox fulla ak fayda, nga ne yow man duma sëy kooku. Te man yaakaar naa ne képp ku ma xañ sama diggante ki wala nga bëgg ci def loo xamante ne lu ñaaw wala àndoo ci sëy bi, kon yow bëggoo ma. Comme bëggoo leen ma nag, da ngeen ñuy bàyyi, da ngeen may bàyyi sax ma nekk sama jàmm, nekk sama tranquillité, dund sama dund bi ma sentir dund. Parce que yow papa, boo waxalee Yàlla rek xam nga ne doxuma ci lu ñàkk fayda tambaam mbaaloo.
Sincèrement man Choumi dama gis ni lii rek moo mën a résoudre problème bi, ah, ci benn côté. You know what I'm saying? Parce que lii mooy problème famille quoi. Famille booy xool ñu ci bëri si ñoom, bu ñu xoolee sa côté faible rek ci la ñuy utiliser à chaque fois, pour di la manipuler quoi. Famille yëpp la, même sax bu demul sax ci wàllu xeet, wàllu waaso. You know what I'm saying? Yenn saa yi nga am loo rus sa biir famille, mais ci loolu noonu nga rus, Ñoom ci la ñuy basé wu à chaque fois pour di la mën a manipuler quoi. Man loolu laa gis situation bi. Léegi sama gars yi, man lire sama commentaire yi fii. Waaw, man lire yenn commentaire yi fii. Bassa Coulibaly, Bassa Coulibaly nee na: nous non, nous on est avec toi, on est au balcon, bokkuñu si faraluñu maam bu góor si lii, gone gi duggul si kër gi, un point un trait, voilà. Waaw, parce que moom daa mel ni moom d'accord quoi. Yow moom tu es resté ferme quoi, ses décisions. Waaw, man nag je suis d'accord avec toi de, man ànduma ci de, sincèrement quoi, je suis pas d'accord ci loolu. Mais nag bu ñu indee ci affaire mag ak xale moom, loolu amul problème ci man. Mag mën na takk xale, mais jëfin bi moo ñaaw. Yu fel mi ni mu ko jëfee moo ñaaw. Mënoo xañ sa njaboot ne ñoom du ñu bëggante ba pare nga dem ne da ngay bëgg ku la neex, amul sens. Waaw, léegi fii nee na cey effet wujju maam xujje rajeunir na ci saa si. Si si si, booy xool sax dafa xaw a rajeunir sax quoi ci diggante bi. You know, c'est wujju baaxul booy sooy xool wujju boo koy wax sax sa ñaari tuñ yi gis nga du laalante, wujju dafa garaaw. Waaye Ibulaay nee na ma xujja moom daf ñu yàpp. Waaye kii kay def de rek mu may sonal quoi. Ma xujja des fois il m'énerve quoi, gaan bi. Waaw, Boubacar Ba nee na il aime donner des conseils aux gens alors que il est irresponsable. Absolument, absolument, du responsable quoi, du kilifa.
Arang yu ma lambar lambar yu ma fenn, doxuma tamit ci dara luñ may xeebee, dew ma dikkuma, kenn xamaluma dara. Ba ma nekkee si kër gi, ba ma divorcé dugg si kër googu ba léegi, benn góor musuma seet si, à part maxu muy jaabante di ñëw di wax ay waxi dof. Su ma gisee nag koo xamante ni kilifa la te mën na ma yor, dañ cee war a ànd dem. Moom du ma ko def parce que mag Juma Caam mi ñoo fi ñëwandoo te yaakaar naa ne mag ñoom ñoo fiy génnandoo. Comme nag li ma bëgg ngeen ne bëggoo leen ko, du ma dem, gisuma benn intérêt may ñëwaat foofu. Comme li nga wax rek, ay magum jëmm lañ, mën nañoo gérer suñu bopp, parce que à un moment donné tamit bu foog nga jël sa ay responsabilité, te man loolu noonu laa jugtee te du ma ci dellu ginnaaw.
Waaw, je suis parfaitement d'accord ak yéen. Ah, soo leen bëggee affaire bi jeex, coow li soo leen bëggee mu jeex, yéen a ko mën a jeexal. You feel me? Parce que ñu ci bëri Sénégal dañuy dund même difficulté yi quoi. Da ngay dugg ci famille, affaire casse yi, c'est vraiment énervant quoi, ay futilité la. You know what I'm saying? Mais nit ki gis na ki mu bëgg, mais mënoo ko bàyyi mu dem bëggante ki muy bëgganteel. Mais pourquoi nga bëgg koo xañ bonheuram quoi ci ay futilité yi? Sincèrement, c'est vraiment dommage. Ba pare mu ñëw mel ni genre kilifa quoi. Man ma xujja daf maa jaaxal sax ni nga fi waaw ak Yàlla ni nga fi daf maa jaaxal.
Bi balaa bay di woy mbuus, oui.
Umbaay na yow sucré nga de. Yow sañ nga toog fi naan da ngay plaider Paco. Yow Paco ëmbal la, sànni la. Mu delluwaat ak pël bi. Ñu ni déet, léegi mu ñëw lim ma fi def bërki démb. Yow xanaa touché wu la. Tey nga taxaw nga danga koy plaider nii. Neex nga nag. Na si lii.
Oumy, de toi à moi, parle-moi sérieusement. Da ngaa nopp gos bi ba léegi?
Paa, il ne s'agit pas de ça. Bu ma waxu ay nopp Paco, noppuma ko.
Ok.
Man xam nga lan moo ma yëkkati? Mbokk ak deret gi ñu Yàlla booleel. Parce que Papa Seck tooñ na sama bàjjen, elle t'a manqué de respect. Tout le monde sait que tooñ nañ, tout le monde sait que Papa Seck warul woon yëkkati loxoom ni mi ngi koy teg ci kii. Mais comme que corrigé nañ ko, def nañ li war, police bi ngi def yoonam. Man daal li ma gënaloon mooy ngeen retirer plainte bi. Parce que laa faut savoir que ñëpp ñu ngi suñu der bi. Am Ami Mbay indil Fodé Mbay, liñ def dafa ñaaw, mosu fee am. Pour mettre fin nag à ce sujet, su ma amoon lu ma gënal mooy ngeen retirer ko, parce que àdduna amul solo, ëllëg am na de, te neexoon na, te dangay xool sa diggante yow ak sama bàjjen ni mu meloon, tey ñëw benn simple erreur bii nii yàq lépp.
Juma.
Sincèrement, man li ma ci gën a jaaxal mooy yi fi gën a catastrophe romb na fi. Situation bi gënoon metti, situation Ami Mbay mi ak Paco bi romboon na fi ci biir ñaari kër yi. Te pourtant ñun ñëpp gis nañu mais Daaro daf ci dox ay tànk yu dóob man. Mais man pourquoi Père Fodé Mbaye mi mu téye fu mu téye ba léegi quoi, naan ay dañ ko war a tëj, ne ko ràpp daj, tëj ko ci kaso bi, sànni caabi? Yow neexoo faral, neexoo faral quoi. Ñun sincèrement ñu ci bëri si ñun li la maire Issa Ndiaye di def, ñu ci bëri si ñuy seetaan neexu leen quoi, parce que you know what I'm saying, lu xaw a ñaaw la tuuti. Mais yow booy xool yow sa bopp, bu fekkente ne dañ koy teg rek si yoon, li ko maire Daaro wax loolu dëgg la, waa ji workat la quoi. Sincèrement workat la, parce que njëkk naa war maire Daaro Mbaye ba tey mu mujjee doon jigéen bu soxor. You feel me? Plus de 50 ans nga wëlbatiku, xam nga, Ñëw ci biir kër gi, yow sa propre sœur boo xam ne yéen a bokk ndey ak baay, mu suturaal la durant ces 50 ans yooyu. Mais tey sa petit problème bu ndaw bi nga bëgg ne da ngay tëj lu tamit doomu jàmbur quoi. Père Fodé, Père Fodé soxor ko trop. Waaw, léegi ñëw fii. Waaw, Papa Gueye nee na maam bu góor laa àndal, point. Waaw, am nga ci droit, am nga ci droit, am nga ci droit de. Maam bu góor bu amee droit, am na droit takk ñaareel, loolu moom dara nekku ci. Mais dama gis ni que moom il est un peu mal placé quoi pour ne dafay indi ay réforme ci biir famille bi. Waaw, sincèrement quoi, parce que yow mënoo xañ sa waa kër pour ñu bëggante ba pare yow nga dem xool koo sentir koo bëgg ne da nga koy takk. Waaw, man loolu laa d'accord, mais moom boppam ah. Waaw, Astou Kara woo comme sama jigéen Astou nee na ma Choumi nuyu naa la bu baax. Waaw Astou, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, kontaan naa ci teew bi. Waaw, Pa Modou Mbow nee na Oumy Mbaye wax na dëgg bu leer. Waaw si moom kay li mu wax kay kenn ko dindi, jéem a xool nu ñu jéem a defaraatee mbokk li moo gën. Waaw, parce que lu ci bari xew na fi. Ah, père bi yàgg nañ ko suturaal, yàgg nañ ko suturaal quoi. Waaw, ñu ñëw fii, kii di Emily Furtado. Emily Furtado nee na j'aime bien Daba Thiam, Ramata est autoritaire, si la belle famille tourne elle fera quoi? Si la balle tourne elle fera quoi? Absolument, moom instant dafa gëm ni que moom gàlle bi quoi, moom loolu la gëm, parce que maire bi génne na ay papier wan na leen ko. Mais maire bi même bu fekkee ne moom kër gi moomu ko à 100%, terrain bi rek la ci moom, te terrain bi sax maire bi moomu ko, Sumbulu moo ko moomoon, madame Sall. Waaw, kii moo moom terrain, kii moo tabax këram, te ñoom ñaar ay jëkkër ak jabar lañu. Waaw, mës naa ko wax ne képp koo xamante ne da ngay lijjanti wàllu kër Sénégal teg ko ci yoon, du question que ni que kii sa jabar la, sa jëkkër la rek que war nga ko wóolu à 100%, yóbbu ko teg ko ci ay critères yu leer nañ, parce que àdduna dafa gudd tànk. Te sincèrement man Choumi dama jàpp ne loolu moo gënoon waral ci biir première saison bi kii di Alkaale mësta woon a xalaata utal Marème Sall wujju, parce que xamoon na ni kër googu noonu bu fi indi woon wujju day am problème, parce que moomu ko, moomul kër gi yëpp à 100%. Loolu laa gis quoi. Waaw, si ginnaawam nag dafa bàyyi ba Marème Sall génn àdduna mu door a takk deuxième femme.
Na xool feneen fa ma dem, parce que man tonton mënu ma nekk suñu kër, sama papa nekk foofu noonu naan day takk ay maam kodd. Léegi nag man leen laay wax, sama condition laay teg. Sama papa bu fekkee du takk maam kodd, man mën naa dem léegi nii suñu kër. Wala sama maam bu jigéen mi ngi dëkk, dégg naa mi ngi kër ga di jooy rek lu nekk mu koy. Sama maam mérité wul lii.
Loolu neexul de. Yow papa, dégg naa sëy boobu yaa koy dem ñaan, yow yaa koy takki. Man déggante nag sama yaay téléphone, wax na ma lépp. Yow foo fekkee fu ñuy takkee sëy boobu dangaa war a takk sëy daal daw, waroo ko sax fekkee. Xam nga ne loolu rafetul. Yow papa, xam nga maam Koddu bi nga bëgg a jël may ko maam bu góor.
Maam Koddu nga xamante ne sama maam rek la bañ, yaayam sama maam bu jigéen rek la bañ.
Dieynaba Tall.
Yéen ngeen nekk ay mag di takk di tekk, léegi xale yi di ñu bëgg ngeen leen ko may àdduna tamit.
Loolu laa wax léegi, dafa yomb trop, sincèrement dafa yomb quoi. Yow ngay bëgganteeg fee ku la saf, di bëgganteeg fee ku la neex, ba pare bëgg maa fàtt man naan ma waruma bëggante wala li may nii lay condition. Waaye am leen fu la ngeen dem seen yoon, dootoo leen xale, ay magum jëmm ngeen. Gis nga alkaale mu ndaw mais guerrier la de, dama kontaan ci moom. Yéen ñëpp dégg ngeen ko lu mu wax bee passé biige, nee na ko nañu génn dëkk bi ma yóbbu la England. Fàq leen ngeen dem seen yoon, ngeen dem ànd ak seen jëkkër, ngeen dem ngeen sëyi. Lii ñu bëgg dugal seen bopp yi nii, c'est des futilités, c'est des conneries, bu leen ko nangu. Fàq leen ngeen dem. Waaw, yéen laa àndal. Waaw, léegi sama gars yi ñu ñëw fii ñu avancé séquence bi fii, ñoom laa àndal quoi, vraiment ñoom laa àndal. Nobante ba pare bañ keneen ko nobante.
Ñu waloo sant mu ni wele. Léegi man yërëmoo ma, man mi ñu jàppee punching ball, dóor ma ba ma tojotoo, sama yaram bi yëpp courbature la. Ma ni déet, sama bàjjan dem si sama papa bi di jox ko maajo, jox ko leen ak moom, bal di dem bal di ñëw. Léegi yow loolu dawul sa yaram, yow nga ne yow da nga yërëm yow sama bàjjan, toog fii di naan da ngay wax ay waxi mboq. Mi tey nga am place caat.
Ok. Je crois que on doit mettre fin à cette discussion. Xam naa ne am nga ay intentions yu rafet, intentions yu baax, c'est de bonnes intentions. Mais le problème jéggi na dayoo, ça va plus que là. Et je leur dis tout haut, Daro m'a manqué de respect. Quant à Papa Seck, c'est un énergumène, un voyou, un bandit de grand chemin.
Man père bi lu ma ko wax dama koy xeeb. Billaay Père Fodé, yow lu ma la ko wax dama koy xeeb quoi. Yow su fekkente ne nit nga, est-ce que yow di nga toog di xalaat quoi, yow naan ay mais Daro dafa ma manqué de respect, mais yow yaa ko njëkk manqué de respect. Sincèrement, yow yaa li nga def noonu manque de respect la, parce que da nga tas yaakaaram ba pare nga wëlbatiku fee di xas doomu jàmbur naan c'est un énergumène, xaw ma noo ko woowee noonu. Ba passé Daaro ba muy xuloog moom wax na ko, nee na ko Papa Seck li bu mënee yëg si yow la ko jàngee, ne ko yow yaa njëkk ëmbal. You know seeni yaa ngi ak sa ñaar ba pare ak beneen buy waaj a ñëw, moom mu am bennam last cri, caatu yaayam, taawu yaayam, nga ni ko ràpp tëj ko ci kaso bi après naan na ngay Père Fodé, yow lu mu wax dama koy xeeb. Waa léegi ñëw fii ñu lire fii quelques commentaires fii quoi. Asukara nee na Père Fodé vrai baadoola la. Non, kii kay booy weesu na baadoola sax père bi.
C'est un minable. Donc, sache une bonne fois pour toutes que la plainte ne sera pas retirée. Elle sera maintenue, un point, un trait.
Ah, baax na, comme que noonu ngeen ko gisee. Man de dama ñëwoon rek pour waslu ak li ma leen wax nag, mën ngeen ci xalaat à tout moment parce que il n'est jamais trop tard ngeen reculer. Àdduna amul solo de, xam naa après incha Allah.
Nga xanaa Paco da lay dóor.
Belle question.
Am nga wax tamit ñu gérer ko de, gën a aggraver cas bi.
Kii, est-ce que ça va? Kii, est-ce que Paco muccul yuur wi?
Moom da koy dóor de papa.
Ah.
Da koy dóor.
Man moom des fois je me demande sax lan la ma xujjee gis ci kii quoi, parce que Ami Mbaye mi bëri na problème trop, kii bëri na problème, bëri nay caprice quoi. Daw si waa léegi ñu avancé séquence bi ñëw basit. Waaw, ñu ñëw fii, il paraît que xale pël bi Sacha dafa ñëw fii pour jéem a gérer problème bi quoi, mais ñu déglu rek.
Lii lan la? Eh eh, xoolal, dimbali ñu de, may ñu jàmm. Li nga nekkee taluñu ko, dañoo nekk ci guddi gu bër segagul. Génnal ca biti, may ñu jàmm, taluñu la. Dégg nga ma? Demal seen kër nga toog fa.
Basine, nga baal ma, mais mënuma toog te tànk jàmm moo ma fi indi. Paco mënul nekk ci situation yi man may toog. Dem naa pour gis ko, ñu ne ma man mënuma ko gis.
Waaye yow jabaram nga wala lan? Nëgam ndeyam ji nàccoon ca kaw moo ko mënut a gis asamaan yow. Xam nga lu ma la bëggal, pël bi, demal sa pooju ndey ak sa biir bu sew nga toog sa pooju ndey bu ñu indil.
Waaw, mais pël bi dafa bëgg rek. Ay Basine, Basine du nit quoi, god damn. Sincèrement, man li ma ci gën a jaaxal sax mooy pël bi ndeysaan moom ba guddi yi may wax ak yéen nii dafa ëmb quoi, dafa ëmb ba pare mi ngi ci biir néegu sëy tamit, parce que sëyam ak Ali Mamadou ci l'islam tasul quoi. Dëgg la nag bëggatul gaa, te man moom dama gis ne moom jigéen moom bu bëggatul sëy boobu sëy amatu fa, mais ñun ñooñu koy gëmloo quoi. Xaw ma nag loolu lan la ci diine wax quoi. Waaw, je voulais vraiment savoir lan la diine wax ci jigéen boo xamante ne mi ngi ci biir néegu sëy, borom këram bëgg ko may baat te pare bëggatul. Est-ce que l'islam day daganal sëy boobu? Waaw, su fekkente ne nag l'islam may na ko moom sëy bi tas na quoi ci l'islam, ah ko kay doonatul jabaru Ali Mamadou. Mais ak tamit lu mënti wax tamit doomam la ëmb quoi.
Dégg nga ma? Jugal balaa sama tàntaa génn fii xolam bi di wadd si suuf. Xoolal li may bañ. Mi ngi noonu. Jaaxle naa de tante lii.
Yow dikkati nga sama kër gi. Ay waay pël bi dimbali ma ngir Yàlla, bàyyi sama doom ji. Ay waay mënumaa tëdd sama néegu doom.
Billaahi.
Nam monti koog moom. Génn sama kër. Amatuma benn force bu ma waxee, damaa sonn sama xol.
Xoolal mère bi, mère bi daa mel day jooy quoi foofu. Ndeysaan, benn daaro daa mel day jooy de. Waa léegi ñu lire fii commentaire yi. Ah, sama waa ji Ala Accu, Ala Accu dee dafa salut Chumi, welcome Ala Accu, Ala Accu sama abonné la bokk, welcome to the channel brother. Waaw, Pa Modou Mbaye nee na Ami Mbaye rab bu bon laam. Non, kii kay man xaw ma xujja lan la gis ci moom, kii dof la quoi, ndaw si wérul. Pa Modou Mbaye nee na Chacha mooy génne Paco si kaso bi. Chacha de ah mën na nekk de, parce que dafa bëgg, dafa bëgg de. Jigéen moom bu bëggee pare na pour def lu ne.
Ay waay pël yi dimbali leen, ay waay pël yi nañ ma bàyyi na ngir Yàlla ak yonent bi nag. Li ngeen bëggoon am ngeen ko, Papa Seck dañ ko benn place. Demal.
Yaay xool nga baal ma, mais mënuma dem. Mënuñoo jàpp Paco tëj ko mu nekk ci ay problème ba pare man may toog, mënuma toog.
Dinaa def lu ma mën pour génnee Paco. Dinaa wut avocat, dinaa woo sama pap, dinaa def lu ma mën pour Paco génn, mais dinaa ko génnee, man mënuma toog.
Ah.
Wut la.
Dara.
Mën naa wutal sama bopp lépp, am naa ko, mën naa ko.
Am nañ ay moyens.
Ma jaay sama or wala ma jaay samay kër, am naa ko, mën naa ko, wut loo ma la dara.
Baal nañ la lépp.
Jéggal naa lépp. Te gis nga nag, bu ma yëngal ndax buggumaa yëngu nag. Te sama mer damaa jege nag.
Waaw, bul yëngu.
Génneel sama kër gi, bu dee maa ko moom, maa doon ni ñaata.
Lii laay bañ.
Gis nga lii am ami def ko. Sa ndeye ko naru la njëkk a bëgg a def.
Nijaay, naka yaram bi?
Maa ngi sant.
Waaw, sincèrement nag, man li ma gis nii mooy man gisuma ci problème quoi. Dama gis ni que dafa bëgg rek, dafa bëgg rek quoi. Yéen a ma gën a xam, jigéen moom bu bëggee dafay aveugle bàyyi. You know what I'm saying? Dafa bëgg quoi. Te en plus fi problème bi amee moo grave, parce que ci këru beneen xale bu jigéen bu muy wujjanteel fa la problème bi amee, muy Oumy Mbaye. Gis ngeen ni moom relation Paco ak Oumy Mbaye mosu ko neex, parce que mook Oumy Mbaye dañuy concurrence, te foofu la coow li amee. Waaw, mun naa ni tamit bu jugee tamit pour défendre Paco tamit, booy xool yoon la quoi en fait. Waaw, sincèrement yoon la quoi. Yéen instant yi kay waroo leen critiquer dara, parce que instant yi yéen ndimbal ngeen di wut. Sincèrement, instant yi da ngeen di wut koo xamante ne mën na jàppale Paco pour mu génn ci kaso bi. Kon man Choumi gisuma problème bu nekk ci pël bi ñëw pour ne da koy taxaw quoi. Honnêtement gisuma ko. Waa léegi ñu xool fii commentaire yi. C'est la première fois ma gis waa ji nee na man la Ibrahima Samb. Ça va Ibrahima Samb, nuyu naa la. Waaw, nuyu naa la, welcome to the channel Ibrahima. Waaw, ziar naa la. Waaw, ñu ñëw fii Bassa Coulibaly nee na Sacha Këlse la. Non, kii kay ay jàmbaar la, daa bëgg nag, daa bëgg.
Maa ngi sant Yàlla bu baax de, yokk ca la ma ko daan sant rek. Mawlaana tabaraka wa taala. Yow nag?
Waaw, maa ngi nii rek.
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi nii jaay.
Waaw, Yàlla baax na.
Waaw, damay njëkk a wax nag alhamdulilah. Dem naa ci xale yi.
Waaw.
Ba ma demee fekk naa leen ñu nekk si jàmm.
Alhamdulilah.
Loolu lay njëkk sant Yàlla.
Waaw, baax na.
Waxtaan naa ak ñoom nag.
Waaw.
Pare nañ pour ñibbisi.
Alhamdulilah. Jërëjëf.
Loolu moom dañ sant Yàlla.
Jërëjëf Waaw.
Mais nijaay, accord de paix bi dafa am lu ñu laxas nag ci ginnaaw.
Waaw. Lan la lan wax?
Ndax dañ ne ma soowu askan bi dafa am lu koy ñuulal.
Soow mi.
Ndax lu musul am bu amee dañ naan gan gi la.
Waaw.
Te sama nijaay rek.
Waaw.
Moom mën a dindi li di ñuul si soow mi.
Waaw.
Ndax xaw ma woon fu ñuy waxee.
Waaw.
Ñu ne yaa mën a tax jàmm am.
Waaw.
Yaa mën a tax guerre bi continuer.
Guerre.
Waaw, ma leen bu dee loolu la moom sama nijaay xam naa ne.
Waaw.
Ku ko xam-xam ne jàmm la bëgg ci famille.
Waaw, man kay njaga jàmm, man jàmm rek laa bëgg.
Ma déglu leen.
Waaw.
Juma ne moom pour mu ñibbisiwaat fii ci kër gi.
Waaw.
Mooy mariage bii nga jëm. Da nga ciy génn. Ndax gis na ne.
Waaw.
Da nga ko génn kër gi.
Waaw.
Ngir joxe place bi. Beneen bi mooy, bu loolu mënta am, na mag askan bi def lu leen neex. Ndaw ñi taxawee taxaw bu leen neex. Ma leen bu dee loolu la, kon mën naa ne guerre bi jeex na.
Waaw.
Ndax nijaay, xam nga yow boo xoolee ne tey romb nga say 80 ans. Sa benn tànk mi ngi ci biir bàmmeel te biti biti mooy ñëw. Ay jabar yi ngay kii nii yëpp xam naa ne àggu la fenn. Nga teel a bàyyi sëy bi, jotaat juma jéene ba ñibbi, nga continuer taqaat sa drapeau. Foofu la àdduna toll. Li jaay loolu mën nga ñu ko nangul càmm.
Waaw, sincèrement te man sax Choumi personnellement man dama gis ni sax que takk sëyam bii nii ba bëgg takk daf ko def uniquement parce que coow li xewoon ci biir famille bi ci alkaali mu ndaw. Waaw, mooy ba alkaali mu ndaw ñëwee fekk ko, you know what I'm saying, place ba indi fa boucan, mere ko ne ko problème ci famille bi yëpp yaa ko indi. Waaw, depuis jour boobu nag gis ngeen ni que moom dafa jàpp ni que depuis des années dundul ndax bëgg bëgg mbokk te ñoom teguñu ko fenn. Dama gis ni que jabar ji da ko wut uniquement pour bëgg xeex ak ñoom tamit quoi, ci benn côté pour wan leen ne leen fi ngeen ma koñe nii, li ma leen digal ngeen bañ ko, man it dinaa def loo xamante ni du ngeen ma mën a sant dara ba ma may leen ko. Sincèrement man loolu laa fi gis rek quoi. Dafa jug pour xeex, xaw ma venger wu sama xalaatu bopp. Waaw, man loolu laa gis quoi. Waaw, léegi ñu ñëw fii, Ibrahima Samb nee na man maay Ibu 221. Ok, Ibu, ziar naa la Ibu. Nee na pël bi daa bëgg rek bi waa daa bëgg rek. Man gëm naa ni sax mën na génne Paco ci kaso bi de, loolu laa gëm. Waaw, Ibrahima Samb nee na danga ma fàtte, dama changé compte. Ok, sûrement li nga changé compte moo tax quoi bro. Waaw, li nga changé compte moo tax quoi. Maa ngi lay ziar bu baax Ibrahima.
Waaw, ñu ñëw fii on xool ala accu nee na Juma Caam dëgg la wax. Si dëgg la wax kay, su bëggee mu ñibbisi kay moom nag génn ci décision bu mu nekk rek. Waaw, parce que yow mënoo génne ñëpp ci seen décision lu ñu bëgg def ba pare yow sa décision nga bëgg ci taxaw bëggoo cee génn ba pare bëgg forcer ñëpp pour ñu fekk si la ci li nga ne, loolu mënta ne tamit. Waaw, ñu ñëw fii Biba. Biba nee na Sanex me fait trop rire, il joue trop bien de façon naturelle. Non, c'est le meilleur, c'est le meilleur. Sanex rek mais passé rek maa ngi koy wax boy, Sanex mën ko yombul de. Waaw, boppam bu ndaw bi nu mu tuutee nii théâtre rek lay def. Amadou Mbaw nee na Père Boubacar moo jàppale Chacha pour Paco génn parce que Père Boubacar daa xamante ak Père Fodé. Waaw, commentaire bu dooba ngi nii ah. Waaw, man nag je sais pas, xaw ma ndax ñoom ñaar dañoo xamante wala wóoruma ci ban épisode la, peut-être xëy na daa am épisode bu ma rëcc quoi que ñoom ñaar dañoo xamante. Waaw, su fekkente ne ñoom ñaar xamante nañu, ah dina facile sax quoi pour mu mën a génne Paco foofu quoi. Sincèrement dina facile ci moom. Waaw, mën na nekk tamit. Bi waa Sanex vrai acteur la, il me fait trop. Non, bii liir naa ko pare. Mais Bété Bété deux épisodes moo ci des. Ok, kon série Bété Bété ñaari épisode moo ci des quoi. Loolu xaw ma ko woon. Xaw ma ko woon. Deux épisodes moo des ci Bété Bété. Yow foo déggee loolu bro? Waaw, parce que gis naa daal Even Prod daal ñi ngi waaj a génne benn série bu bees quoi, borom kër, wax naa ko sànq ci début chronique bi. Mais série bi génnegul léegi, la 14 juillet lay génne, dans 10 jours. Waaw, te bu fekkente ne te en général Even Prod du ñu fekkante trois séries quoi. Mës nañ ko def benn yoon, mës nañ ko def ci série xew-xew ak yeneen ñaari série yi ñu doon wane, série xaalisoo ak série Bété Bété première saison bi. Mais bu fekkente ne du ñuy faral di génne trois séries en même temps, sûrement kon il faut que ñu xaar ba série Bété Bété jeex, parce que série Fasema moo remplacé série xaalisoo. Sama xalaat boobu, bien vrai que ni sax dégg naa quelques Sénégalais naan que dina am deuxième saison xaalisoo, mais wóoruma. Mais série Bété Bété nii nii, ah su fekkente ne deux épisodes moo ci jot dina moo ci des, dina ma jaaxal quoi, parce que am na lu bari lu war a leer ci biir série bi te leeragul quoi. Waaw, mais nañ xam dara. Waaw, Pa Modou Mbaw nee na ñoo nekkandoo Paris. Ah ok, ñoom ñaar ñoo nekkandoon France quoi, parce que Père Fodé France la nekkoon quoi. Yeah, mën na nekk li nga wax ni c'est bien possible de Pa Modou. Yeah, nee na si ils se connaissent bien, gëm naa leen. Bu ngeen waxee loolu gëm naa leen, sûrement dafa am séquence bu ma rëcc wala ma am épisode bu ma seetaanul quoi.
Musoo am fulla te doo am fulla.
Looy wax ni?
Musoo am personnalité te doo am personnalité. Lii ma la doxloo test la woon rek, xamoon naa ni doo ko réussir.
Dem naa ci gone yi de.
Dem yow géej ku la fa yónni woon jox la pot doo indi ndox, ndax doo am fullay tànk indi. Man soow mi maa ci def lu ñuul. Man mi nga xam ni ba ma dee njaga caam ba léegi mag ñi jël lee ngay teg ko sama loxo ma di ko doxal. Ah léegi daal askanu ngeeño daal dem na ba ci gone yi, dégg nga maam di opposé naan na mag ñi taxawee def li leen neex, gone yi taxawee li leen dem. Loolu kay mooy àddina bu tukkee.
Bañu démb bu ñu nangoo tey seeni pexe jub. Fii nga ñëw ànd ak sa baay ñu jiin Papa Seck viol. Te mu leer na ni yow Papa Seck laalu la. Kon tëj bi ci yéen la naroon a njëkkee. Yow pël bi sama doom ba mu duggee ci yow laa am lu ma naqari. Te xam nga lan laa la bëgg a yëgal nag. Fa fóot mi setul egg saab bi jeex na egg fa. Te tax gis nga nag lu saabu mënta fóot përngal mënu ci dara. Ndax boo dee julli ka nga dendal ñu tër ko ren boo guddalee saar dangaa ñàkk jom ndax boo paree yaa ciy topp.
Ray bu ñaaw.
Ah laa ilaaha illallaah, kii dafa mën a wax, kii dafa mën a ñoddi. Waaw, maanaam lépp lu mère Daara wax rek jàpp leen ne Basine da koy gën a taawi, moom taawi mooy rôle.
Dimbali ñu, dimbali ñu.
Xool nga baal ma, mais yow yaa jur Paco, mais gënoo maa bëgg Paco. Ah te Paco ni mu leen soxlawee noonu la ma soxlawee. Donc damay toog ci wetam, du ma dem fenn.
Yow jabari jàmbur nga te xam nga lu ma lay ñaan, comme que bu ma wax ak yow doo ma dégg, man léegi dama laa ñaan, dama laa ñaan. Xam nga lan laa lay ñaan? Xam nga lan laa lay ñaan man? Jabaru jàmbur nga, jabaru jàmbur nga. Te en nañu seen waa kër, en nañu Papa Seck en boo xamante ni nii demati te prison ba fekk ko fa ko Ami Mbay dëj. Ak foo dem mbay ak Ummi Mbay te mënalu ma ko dara, ñu ni day doxaan jabari jàmbur, sa jëkkër ak sa ndey gën a kii plainte ba du dara ci dugal sama doom, bàyyil sama doom dugg ci kër nag ñu mbéj la nga di merci di dégg ab xol bu jeex la.
moom. Loolu à Duñ ko mbéj, mbéj moom du fi am.
Oh, mère Daara dafa mën a wax quoi, nee na ko dugg ci kër nag ñu mbéj la nga di merci du dégg tubaab.
Mère bi li mu wax ci série bi yëpp moo yi muy génn sax booy xool bu ci waxee benn du ko répété waat, chaque séquence ak bu bees bu muy maye. Looloo ma jaaxal quoi.
Devant moi. Wuy ma ñëwal rek, kaay kaay kaay.
Baax na génn waaye baax.
Ma xaaral, bul door, bul def dara yow may ñu dimbali ñu ngir Yàlla.
Bëgguma dàq kenn.
Waa jàpp si rek.
Waaye man maa bëgg.
Tanta dalal ma ñëw. Bu xoolal dimbali ñu rek ñu indi wax ak coow. Fi ñu toll nii taluñu loolu yëpp.
Waa man sama doom dina xanaa juruma ko nag. Waa nag kii war naa jàkkaarloog man naan ma maa la gën a bëgg sa doom. Papa Seck catu ngeen koo catu xale yu jigéen ñi topp ko samay mbokk bañ ko. Mbokki léegi-léeg da ngay sonn ci sa doom yi càmmiñ wala ña nga bokkal ndey ba ñu màgg ñu toroxal la def la noonu mbo la lay naqari yëpp sa mbokk la koy def. Fu dara nekkul nag tuuti dafay feeñ. Benn doom bi rek laa am at ëllëg ëllëg nañ ko cat bu rayul semmal bi Yàlla bu mu rey waaye semmal na nañ ma bàyyi ak sama doom ji nag maa ko ëmb 9 weer.
Waaw, dafa mel ni nag Paco coow da ko teel a topp quoi. Bon, yéen a ma gën a xam, mais ñu avancé séquence bii rek, déglu fii Père Ndiaga Thiam mu xujja fii, déglu ba xam fan lay mujjee quoi. Ndiaga Thiam mi pareegul bu dellu ginnaaw de ki ma gis nii.
Ma xuja taal, ma xuja taal bu ma wax loo musiba, ma xuja taal bu ma wax loo musiba. Man kilifa laa te seen kilifa laa, loolu kenn mënu koo dindi.
Damay bañ alkaali reetaan la nijaay.
Dama ni.
Ndax Juma Caam da nga ko yàgg a boot bu ñu sentir ne lâché nga ko.
Ma ni.
Jox place am surtout néegam nga bëgg fa.
Kan mooy alkaali? Ku bokkul ci man, ku ma respecté wul, ma bandoone leen ca xaj mel ni ku tëj sepp tànn ci ceeb. Kan mooy alkaali? Yow ma xuja taal, yow respecté nga ma di ma wax waxu alkaali.
Damay bañ ñu reetaan la.
Déglu li ma lay wax, xam nga loolu laa la bëgg a yëgal. Xale bi dinaa ko takk ndax man sama kàddu xës na ba dem ba noppi te duma ko delloowaat ndax as gor laa. Benn ñaar la ma la santoon ca ñaani ga wàcc ko ndax xamoon naa ni doo ko def, noo génnee ngay wut. Dégg nga? Moodu Xumma ak Samba Kende dinañu ma demal, doy nanu ay kilifa. Déglu rek li ma lay wax, yónneetuma la.
Ah bon?
Waaw, déedéet.
Ah.
Wàcc ko. Man Juma Caam génnewuma ko, dama leen ni ku ne fi mu toll ni loola neex defal. Mu jël ay bagaasam xaar ba ma wan gannaaw mu jëm dem. Léegi nag fa mu ne na fa toog, comme que loolu la gis monté nañu xelub gone gi ba ni ko maa ko génn kër gi ngir néegam bi ma bañ ci fat jabar. Jërëjëf yow nag, waaye yow waroon ngaa.
Père bi ma gis nii, père bi pareegul pour dellu ginnaaw léegi de. Yow war a ngeen noppalu si boobu. Léegi ñu avancé séquence bi fii rek sama gars yi, ñu avancé séquence bi fii. Je sais pas why it's frozen here. Ñu avancé séquence bi fii rek, xool fii lan la may jox fii. Waaw, mais man nag Sacha nag, you know what I'm saying, du ma ko blâmer quoi, dafa bëgg rek. Jigéen moom bu bëggee bàyyi du ànd ak xelam.
Am na nag yenn yoo xam ne yow yaa ñu ciy jàppale. Yii ngay def nii boo koy def da ngay gën a aggraver problème bi. Gis nga yaayam a ngi nii, xolam bi jeex na tàkk, day jooy guddeeg bëccëg, nax naa ba tas. Demal si sa yaay nga toog ba ñu régler situation bi, après ñun dinañ la woo ne la carrément demee na nii wala demee na.
Waaw, léegi sama gars yi ma lire commentaire. Elimane Fall, welcome to the channel bro. Waaw, da nga yéex a ñëw nag mais ñëw nga. Nee na ziar ziar màggal. Waaw, ziar naa la mon frère, waaw yaa ngi si jàmm rek. Waaw, fii Ibrahima Samb nee na Sacha dina def le tout pour génne Paco. Non, loolu laa gëm, ba fu ñuy mujjee kay moom dina ci taxaw quoi. Bu fekkente ne papaam ak Père Fodé xamante nañu, loolu opportunité la pour mu jàpp ci quoi honnêtement. Bi baa nee na Bassine taw yi ak nettali rek. Non, kii kay saa li ma wax sànq rek ne kii daa mën a wax mais kii daa mën a taw yi. Waaw, ku Yàlla may la. Waaw, Pa Modou Mbow nee na mais Daaro si mag ñu njëkk ñi la. Ñaa daa dégg wolof, yeey dégg wolof, ay xeetu wolofam amul, leer laa la wax. Waa Ibrahima Samb nee na lundi 14 juillet incha allah borom kër mooy am. Si wax naa ko léegi mon frère, nañ toog xaar ko Choumi TV rek incha allah. Waaw, Pa Modou Mbow nee na ale Père Ndiaga Thiam takk rek. Pa Modou moom Père Ndiaga Thiam la àndal quoi. Waaye man nag je suis pas d'accord ak moom quoi. Ibrahima Samb nee na père bi dina ma rey. Je suis pas d'accord ak saa neexa man ci benn côté.
Fi jël sa benn initiative bu bopp nag, dégg nga ma, te nga bàyyi sa jooy yi bàqul sa état bii nga nekk, bu ñu indi laa double crime, dégg nga ma.
Basir, waxuma loolu. Man maa déggul bu baax wala sama yaay xool dafa ne Ami Mbaye moo porté plainte Paco.
Loolu la, Ami Mbaye day ko porté plainte.
Te ñun ñoo waroon a porter plainte ndax Ami Mbaye moo àq si sama tante lu ne mu yàq ko ko. Ñu wax Papa Seck tamit nday nday la, ndax kenn duñ toog ñuy wax sa ndey lu ñaaw te doo réagir.
Waaw, foofu nag ngeen waroon am fulla nag utiliser loolu contre ñoom. Sincèrement, man dama gis ni loolu rek yoon la pour ngeen utiliser ko contre ñoom quoi, parce que Paco li mu kii li mu def loolu, ñoom lu ñu def, Ami Mbaye ak Oumy Mbaye li ñu def noonu, waaw, loolu boo ko yóbbee ci yoon ñoom seen bopp dañuy am problème, parce que këru jàmbur nga ñëw, même bu fekkee dañ la gaañ, yow yaa ñëw créer xeex bi biir këru jàmbur, àq si nit ki, da nga am lu la metti, jëm ko régler neneen, mais bul ñëw këru jàmbur. Waaw, ci man daal su fekkente ne Paco jàll na ci série bi, mais amul sens quoi, honnêtement quoi, sama xalaat bopp amul benn sens, parce que tey jii yu film yi ñoom ñoo créé tension bi ci kër gi yëpp, ñoom ñoo ko créé, ñoom ñoo ko créé quoi, honnêtement ñoo créé problème ba pare yow noonu du mujj fenn ci yow. Waaw, père Bassa Coulibaly nee na mais Basine tamit moo raw Iblis de, moom lépp si moom lay jógee. Encore Basine cey Basine, non man kay encore Basine, toujours Basine, bul sax sonn. Waaw, gis ngeen ni moom lépp lu xew lu génn rek moom moo ko génne. Gis ngeen lu mu gaaw gaaw nettali na ko léegi ne ko kii moo porté, maanaam moom day dem rek. Waaw, cey Basine boobu lépp moo koy nettali, mais c'est bien, c'est très bien. Non, moom kay day dem rek.
Mbéj bi sax da koo romb. Ñun ñoo waroon a porter plainte Oumy Mbaye, ndax Oumy Mbaye jàpp Papa Seck di ko bule.
Kan moo bulee Pape Seck?
Mooy Oumy Mbaye xaw naa rey Papa Seck. Xaw na ko
Oumy Mbaye jëw na ma nag, Oumy Mbaye jëw na ma, mais li ñu def nii yëpp man maa tax ñu def ko, parce que Paco da kaa bàyyi nekk ak man, loolu moo ko metti.
Ah, da ngeen a nekk yaa Paco, da ngeen a nekk jabaru jàmbur.
Ah si man toujours gisuma Paco.
Kon di ngeen daan gisee.
Paco moom mi ngi ci gàddaa bi kon.
Waaw, wuy ma pël bi, dimbali ñu rek, dimbali ñu nga dem dal tëdd sa kër naan meew, nga dal gérer sa.
Waaw, situation boobu nag man d'accord ma ci quoi, comme ni ma koy waxee rek. You know what I'm saying? Du yoon, même sax bu fekkente ne sax sëyim dafa tas, dafa ëmb ba léegi. Waaw, ci man Paco waroon na génn ci loolu quoi. Waaw, li loolu moom, loolu je suis pas d'accord quoi. Waaw, léegi ñu avancé séquence bi fii sama gars yi. Ñëw fii, il paraît que fii Juma Thiam day mujjee ñibbisi quoi. Ñibbisiwul sax, mais day ñëw pour wax ak maam ji, pour jéem a xool ndax dina ko convaincre. Mais Père Ndiaga Thiam bi ma gis guddi yi, waaw, kenn mënu ko génne ci décision quoi.
Baax na àdduna.
Salaamaaleykum.
Caam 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 caam, ah, am say bagage.
Li ma bagage de.
Ah, da ngay ñibbisi ba fi say bagage, ma wax mayel caam mu jëli ko.
Papa, ñibbisi mu may indi ay bagage.
Ñibbisi woo Juma Caam, tey ngaa ñibbisi xëy ba sa fii nga taxaw rek di dëggalanteeg man. Ñi nekk sa gannaaw di la wax ak di def yi sa bopp bi di ëllëg yi si bi dinañu rus ci ko bala ci de.
Papa, kan moo nekk sama ginnaaw di wax?
Ah, sa ñoom yaay ki alkaale ki ñooñ. Waaw, man lan laa la def caam? Man waxuma la, ma ñëw ñu ne ma jël nga say bagage dem. Ah, bu ma meree ba taañaañal wax lu ma warta waxit, nga comprendre nekk ni waxi mag la rek, sama waxi maam la. Ah, nga ba noonu nag yow tamit caam, te dugg sëb néeg maag yow lijjanti nañ fi lu ne. Du dëgg. Demal jël say bagage ñëw yow it caam, toog sa biir kër.
Papa, man li ma fi indi lenn la. Mooy damaa ñëw wax la pour nga may ma Kheucha mi ma dem sëy.
Booy bi ci télé booy bi nan laa la koy maye?
C'est que gis ngeen ni, ah, c'est que god damn, man Père Ndiaga Thiam des fois man dama de xalaat est-ce que nit la quoi père bi. Mais pourquoi yow nga bëgg a compliquer situation bi te yow yaa ngi dem nobante ku la neex, da nga dem tànn ku la koo nopp, xemmem ko ne xale bi nga bëgg, pare pour takk ko, maam bu jigéen sëyal la 30 ans et quelque, xaw ma 40 ans de mariage, nga pare pour wutal ko wujj. Kii sa sët bii mësul dégg je t'aime, mësul sëy, mësul am borom kër. Waaw, pourquoi tu dois être égoïste à ce point quoi? J'arrive pas à comprendre lan mooy problème. Pourquoi ça neex dafa raciste tellement waa ji. God damn, instant yi xoolal dafa wax rek mu dugg ci affaire, xam naa affaire waasu la jëm. Père bi dafa am problème, yenn yi feebar la quoi, barke yàlla daa feebar. Waaye léegi ñu xool fii commentaire yi, xool lire fii quelques commentaires fii.
Pa Modou, Pa Bassa Coulibaly, Bassa Coulibaly nee na cey Basine moom lépp moo koy nettali. Waaw, bii lii bii dugal naa ko sànq. Waaw, fii Pa Modou Mbow nee na Bassa Coulibaly bul ma rey waxi Basine du nit. Non, Basine kay boy day dem rek. Waaw, Ibrahima nee na loo leen xalaat ci beneen épisode, Paco dina génn ou pas? Waaw, man de ci li ma xalaat dina génn quoi, ba fu ñuy mujjee lu mu metti metti. Te génn boobu noonu muy génn sax dina am benn secret bu fa feeñ wala benn suspense bu grave buy feeñ. Waaw, parce que bu fekkente ni série bi léegi mu jeex, su fekkente ne ay deux wala trois épisodes wala quatre épisodes moo ci des, moom ñu ngi ci finale de série bi quoi. Sûrement Paco dina génn, wala même bu génnul ci xëccoo yooyu, xasante yooyu noonu, dina am benn secret bu ci feeñ boo xam ne ce sera le chaos total dans cette famille. Loolu laa gis. Waaw, fii yéenay waxtaan seen biir rek quoi. Waaw, ñëw fii, Basine joue bien son rôle. Yeah, absolument, Basine kay boy mi ngi noonu nag, xam naa rôle am moom réussir na ko ci film bi quoi. Boubacar Ba nee na Sanex aime beaucoup Juma Thiam, je suis sûr que Sanex du takk jabar. Ah, on verra, on verra, mais guddi yi daal ma gis nii Sanex ñaareel bi rek lay gis de.
Yaa ngi nii di takk jabar, waxoo ma dara, nga nekk fii nii ba pare. Li ma gën a metti, papa, nga dem di takk sama pire ennemi, muy kan? Maam Codé. Kooku nga xamante ne lu ne la ma wax ci àddina, lu nekk la ma yàq ci àddina. Papa, ngay dem nga ne xale bu ndaw boobu ngay takk, nga xam ne ñoo fawandoo, man dama koo bàyyi. Papa, nga dem di takk ay Maam Codé.
Waa léegi yow sama takku maam ko du loo ci demee taañaañal ba ci ne naa la may booy bi ci télé bi te nga xam la li xew ci biir.
Waaw, parce que papa, ndekete yoo papa dangaa bëgg takk Maam Koddu, moo tax nga jàpp ma nekk ci kër gi, lu nekk nga def ma ko, di ma xas, lu ne nga wax ma ko, parce que dangaa bëggoon takk maam ko. Papa, mënoon nga nekk, mënoon nga direct rek ak man.
Ay, astafurlah, astafurlah.
Salaamaaleykum.
Yow ñàkk nga jom wala nga jaawale kër yi, loo fi def?
Li ma fi def, bul yàkkamte, di nga ko xam. Ummi, yow ak sa mag da ngeen a complot Paco, nëbb ko jant bi. Ndax lan? Choisir lu man la choisir. Ah, yàq nga ko.
Chéri, tàng na de, il fait chaud. Bu dee problème boobu moo tax nga yagar yagari dox naaj bu tàng bii, am yabel ba toll ñu dugg ci biir kër gi ne dangay kalaame, noppala sa bopp.
Buñ la noboon nga def.
Lijjantiw ma Paco, yow yaa am problème nobel ak mbëggeel. Et puis yow, bu fekkee dañoo plainte Paco, lan nga ci mën? Wala yow dangay teg sa gàllaaj tout, je comprends pas.
Ay, gis nga Oumy Mbaye, li ma ci mën di yow laa koy waxantal. Man sa mag laa soxla nga si sa mag laa jëm lijjanti ko.
Ok.
Damay daagu nag ba si sa mag wax ko luy tàq te du fay, dina retirer plainte.
Magam nga soxla woon, maa ngi nii.
Ah, yow laa soxla woon sax. Ami Mbaye, damaa bëgg nga retirer sa plainte.
Chacha, retiré wu ma.
Di nga ko retirer par la force.
Yow na wax dëgg yaa sa askan yaa si ëpp fit.
Ay.
Yow mi ñëw ni dangay àq si. Nga bëggoo jàmm de.
Bëgguma ko kay.
Déedéet, bëggoo jàmm wala nga bëgg ku la dóor.
Kan moo may door si yéen ñaar ñi?
Ñun nag duñ la laal de.
Kan moo may door si yéen ñaar ñi?
Chéri, may ma loolu.
May naa la lépp, jëlal.
Kii mooy sa morom, man ma sa morom.
Wax ji lu ko guddal lu ko gàttal mooy sors de cette maison.
Ay, duma ci am ku def lii wax ju ñaaw ji ci sa bopp bi ni.
Waaw, sincèrement narul yomb. Ah waaw, sama gis-gis narul yomb, parce que tey jii booy xool situation bi sax, moom Oumy Mbaye moom moo ci waroon gën a mën a mer, te pourtant meru ci. Ñu bëri si yéen soo leen xool, moom moo ci gën a sonn quoi pour régler problème bi, parce que Paco ni mu ko def dama ànd ak pël bi, te gis ngeen ni tey ba tey am na xolu yërmande pour defar mbokk ki taxaw pour gars yi retirer plainte bi. Waaw, moom moo gënoon nekk ci position pour mën a gën a mer quoi en fait. Waaw, Sacha nag mun naa ne xolam rek moo ko yóbbu quoi, xolam rek moo ko yóbbaale, mais tamit warul fàtte ne lu bari xew na ci diggante bi. You know what I'm saying? Lu baree bare bare tamit ñoom famille am ci boppam, famille pël yi dunduloo nañ ko mère géwël beeg ay doomam. Waaw, moom tamit bu mu fàtte loolu quoi. You know what I'm saying? Mais Oumy Mbaye, man Oumy Mbaye moo ci moom moo waroon gën a mën a mer quoi, te sooy xool moom sax merul, mi ngi taxaw pour jéem a defaraat affaire bi quoi, pour ñu génne waa ji. Waaye léegi ñu lire fii quelques commentaires fii. Ibrahima Samb nee na saa neex day xaw a raciste si géwël. Non, c'est moom yàgg naa ko wax, moom saa neex rek naa ne tey histoire caste bi ci film bi bu guddee sax moom moo ko guddal quoi. Yaa Basine fen rek, fen rek lay def, loolu jarul débat moom, lu mu xam mu dem. Waaw, Pa Modou Mbow nee na Paco mbaa ëmbalul Chacha parce que jëkkër ji day mandi rek. Non, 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 ëmbalul Chacha de, déedéet. Kii ci biir sëy bu mu nekkoon ci la ëmboon.
Ci la ëmboon, maanaam doomu Ali Mamadou la ëmb nii, mais Paco jaaru fa de, déedéet. Paco Oumy Mbaye la ëmbaloon ba ëmb bi mujjee yàqu, mais ëmbalu Sacha. Waaw, Maam Louis vi Sarr, Maam Louis, tey da ngaa yéex a ñëw. Maa ne ko sama jigéen, tey da ngaa yéex a teew de, ñëw nga nag, mais kontaan naa. Neen Choumi dama tardé, mais nuyu naa la, maa lay ziar Maam Louis, kontaan naa, sama abonné la benn. Waaw, Ibrahima Samb nee na Bassine ak Ilbis teg teg. Non, moom kay lu mu famille boobu buñ ko fa génne woon, problème bi yëpp du am. Yeah, fin bi neex na. Yeah, je suis d'accord avec toi. Pa Modou Mbow nee na Chacha da leen bëgg dugal ñoom tamit. Non, moom kay fa ñuy mujjee, parce que dañoo tëj ki nga xamante ne moom la bëgg. Bu fekkente ne papam am na opportunité pour mën ko génne, kon kay papam am na opportunité sax pour mën a dugal plainte, sama xalaat bopp. Te est-ce que tamit Père Fodé moom ngeen di wax ne dafa am jaar-jaar ak Bokar muy papa yi Sacha, est-ce que ñoom ñaar tamit mosuñu woon problème? Est-ce que seen diggante dafa mës a ratax? Loolee problème bi. Bu fekkente ne diggante bi mësul ratax ñoom ñaar bañ nekkee France tamit, mën na am benn vengeance bu ci am quoi. Situation bi gën a compliqué, père bi dugal ay avocat am parce que dafa am xaalis. Waaw, ñëw fii Samba Sarr, Choumi TV, ça va? Maa ngi am mbégte si yow Samba, nuyu naa la, nuyu naa la. Xam naa liggéey bee la téye rek, yaa ma koy wax témb, mais maa lay ziar Samba.
Takk gi ma bëgg a takk maam ko doo tax ma génne la.
Papa, loolu la.
Ay asbunallah, ay astafurlah, Caam, Caam, bul wax lii ci ay Caam, bul ñu ngi may jaxaseeg yow de. Wallaay Caam taxul bàyyam laa amal wëllëre rek, te boo jubawul ak maam Koddu, bu ma ko takkee di ngeen nekk ay gole, di ngeen gënati ko, yéen a bokk seenu xeet.
Waaw.
Caam, bu ma ñëpp nekkul jàppalewul, xanaa nga mën maa jàppale nag yow it Caam, te ngaa bañ a wax loolu te ñëw li ma.
Papa, man leen moom fi indi, wax naa la ko, man dama bëgg nga may nga nangu sama sëy ak Kheucha, ma dem sëy. Loolu moom fi indi, bëgguma nekk di wax ak yow sama kàddu du jóg, mais man damaa bëgg nga may ma Kheucha ma.
Soo ko deful de doo sëy de, soo ko deful ci biir kër googu ngay nekk di dund ay caprice entre sët ak maam ba xëy suba màgget am 35 ans, benn góor dootu la nopp. Ay wallaay, maa la ko wax fii, lii dafa bëri Sénégal de. Sénégal xanaa xamoon ne am na ay famille yoo xam ne même bu ñu génnee sax lu jëm ci ces histoires de caste là, su ngeen duggee ci quelques familles Sénégal, am na ñoo xam te ne dañu gëm ni que góor du projet. Loolu la ñuy gëmloo seen ay doom, loolu la ñuy gëmloo seen ay jarbaat, naan leen góor du projet, bul di teel a sëy. Ñu lay gëmloo loolu nga nekk jeune, ñu lay gëmloo ay demal jàngi, préparer sa avenir, dugg na fii génn fii, mën nga jàng dem sëy, yàqu ci dara. Mais des fois nga juddoo benn famille boo xamante ne dafay bëri ay féministes ci biir famille bi, ay nit yoo xamante ne féminisme la ñuy dund. Ñu teel la gëmloo naan la ay góor du projet, nga toog ci biir kër gi ñu naan la ay bul teel a sëy, bul teel a sëy, nga dund nag ba am 35 ans, 40 ans, benn góor dootu la xool. Te gis nga sa maam ji, bis boo dof dof loo ba toog ci biir kër gi bëggoo fippu dem, di nga fi màgget te kenn du la bëgg. Il faut que ngeen fippu dem seen yoon. Su ngeen ko deful du ngeen dem. Loolu laa gëm quoi. C'est histoire de caste là, c'est des futilités men, jëmul fenn, jëmul fenn. Ibrahima Samb nee na père bi du takk jabar, dafay sago. Non, bu affaire bi naree sës kay, bu dee nit la, su dee nit la, bu affaire bi demee ba nar a sës dina ci génnaat. Loolu j'en suis sûr.
Baax na léegi yow xësaa ana maamam daa ñibbi.
Déedéet, muy fa.
Xam nga kooku bugg la bu dama la koy may mu rey la.
Papa.
Waaw.
Man ma dem ci maamam mu may rey. Lu nekk mu def ma ko. Mu ma gënal may toog fii ngay takk maam ko di ko indi ci kër gi, may nekk ak moom ci kër gi.
Xam nga nu ñuy def.
Waaw.
Kër gi sa kër la, yaa ko moom. Man sama waxu démb bay sama waxu tey. Nga dëkk fi sa kër la, nga ñàkk fee dëkk sa kër la. Caam, la ma waxoon laa wax, ñëwal jël sa kër. Man bu génn dee am sax ma génn wuti fu ma dem, man lijjanti sama bopp. Waaye man duma la xool ngay dem kër ñu booy bee maamam jële di la toroxal ca laay dee rek. Seetaatal ci li ngay wax te ñëw ci sama wet toog. Mën na noo lijjanti lu ne, danoo waxtaanu rek. Caam, dama jël say bagage te ñëw.
Papa, man loolu laa, loolu moo fi indi de, ba xam dañ ma may booy bi ci télé bi, waaw wala déet, man damay dem.
Baax na, di nga jot sama tontu ci ni mu gën a gaawee.
Baax na, maa ngi dem.
Su ngeen amul fulla doo leen ci génn de. Su ngeen amul fulla doo leen ci génn men. Problème yi daa bari Sénégal. Ay magum jëmm ngay gis ñu dund seen vie ba seen ay seen génération woy, Ñu bëgg a jël seen ay moroomu doom wala seen sët yi ak jarbaat yi, tënk leen ci li ñu war a dundee seen vie. Bëri na Sénégal trop. Waaw, ñëw fii lii commentaire fii, Boubacar Ba. Boubacar Ba nee na: plainte contre la famille Mbaye, qui est d'accord avec moi? Non, moom kay ku ci d'accord rek bind ko ci suuf. Man d'accord naa ci de, je suis partant. Waaw, je suis partant, d'accord naa ci. Waaw, ñu ñëw fii, Emile Fortado nee na: merci Sacha, bien joué. Non, Sacha kay mun na ci jàpp, bu ci jàppee kay moom coow li mën na jeex quoi. Vraiment, bu ci jàppee mën na jeex, parce que bu dee am na solution moom. Parce que mère Daaro mi ma gis guddi yi ñu toll, mère Daaro amul benn solution quoi, ndeysaan, dama ko yërëm sax. Waaw, bi ba Père Fodé moo jàppale woon papa Sacha. Ok, kon loolu c'est très important pour ma xam ko quoi, parce que sànq maa ngi naan bu fekkente ne ñoom ñaar seen relation mësul ratax tamit, est-ce que vengeance du am? Mais comme que diggante bi mës na dóob et tout, xëy na Père Fodé rus ko quoi, xëy na Père Fodé rus ko pour convaincre Oumy Ami Mbaye pour mu retirer plainte bi, c'est possible aussi.
Fiñ ma doon seetu gisuñ ma fa, fiñ ma doon xaar ñëwuma fa. Ñoo ngi ma doon xaar ci gaalu xaar, waaye góor du ci lépp la xaar.
Oumy Mbaye, ñuy retirer plainte bi du yow yaa koy wax, tu es trop petite pour le faire.
Ah.
Génnal kër gi.
Oumy Mbaye, génnuma kër gi. Man nee naa la aw ma ak yow wax.
Ok.
Yow lijjanti naa la ba pare. Sa mag ji laay waxal, dama ne Ami Mbaye, sa plainte da nga koy retirer, mu lay neex mu lay naqari, di nga ko retirer.
Yow da nga ko
Kër gi du ma fi génn te doo retirer plainte bi. Lan moo la naqari? Yëfu dëmm yi ngeen di def nag, da ngeen a teg dil Paco ndax lan? Choisir sa rakk bi. Sa rakk bi moo réglé wul mu rendi jéggi topp ki mu nopp nag, munoo leen ci dara.
Te Sénégal, xam nga lii moo leen woon ni, lii moo leen woon ni jigéen bu bëggee rek bëgg na, jigéen bu bëggee rek bëgg na. Gis ngeen léegi li mu ko wax, nee na ko li mu bàyyi sa rakk bi rendi ko jéggi ñëw ci man moo la metti. Kon moom déjà amul problème ci Paco ëmbal bu mu ëmbaloon Oumy Mbaye. Waaw, moom Paco bu ëmbaloon 10 jigéen sax moom bëgg na quoi, loolu mu gën a neex ci moom. Paco bu ëmbaloon 10 jigéen amul problème boobu quoi, sincèrement. Waaw, ñu ñëw fii, ñu lire commentaire yi, ñu lire commentaire yi. Ibrahima Samb nee na: waaw, lii du yoon. Non, moom kay moom je suis pas d'accord quoi. Moom li ñu porté plainte Paco moom, booy xool ba ci biir meekul sens, parce que ñoom ñoo créé coow li. Waaw, ñoom ñoo ñëw kër jàmbur ak si waatu quoi. Waaw, Muniru Mbodj, Muniru sama waaj, tey yéex nga ñëw de, chronique beeg waa jeex. Chimi, je suis là, maa ngi seetaan. Waaw, merci, merci ci teew bi nga teew, mon frère, kontaan naa ci yow. Abonné Chimi la, maa lay bëggee. Waaw, Caprice Femelle, Caprice Femelle nee na: Sacha voulait pas avoir cet enfant de Ali Mamadou, biir bi fii lay jaaree yàqu, mais chantage Ami Mbaye retiré plainte bi wala moom mu porte plainte. Si, mën na nekk, mën na nekk. Su pertee doomam tamit, man xam naa ne affaire bi du ko métti, parce que musul nopp waa ji quoi, honnêtement. Waaw, Bassa Coulibaly, prison break in the house, bien fait pour les Mbayet, dañoo soxor rek. Non, moom kay booy, man ko ji moom kay booy, bul sonn, foofu lay mujjee rek. Xeex bi narta yomb de, xeex bi narta yomb, parce que aussi ñaari famille lañ nar a xeexal. Dañ nar a xeex ak famille ru mère Daaro, war a xeex ak tamit famille pël bi. Te ba fu ñuy mujjee, père Bokar moomu, papa yi Sacha, moom ci Paco lay far quoi, parce que gis ngeen ni il commence vraiment à l'apprécier. Waaw, te père boobu tamit gëmatul affaire kas yooyu, parce que mi ngi nobante fële ak ñoom laaw ba yeeg ñooñu. Waaw, beneen combat lay doon quoi. Waaw, Boubacar Ba nee na: plainte contre la famille Mbaye, qui est d'accord avec moi? Agression contre une femme enceinte. Beneen problème mi ngi noonu. Yeah, commentaire bu dope man, commentaire bu dope bro, fi nga xalaatee nii diib na de. Waaw, da nga yeew. Yeah, commentaire bu dope la, parce que li nga wax nii moom c'est vraiment impressionnant, parce que tey jii ñoom ñi ngi dugal plainte, te ñoom bi ñuy def nii moo gën a garaaw. Est-ce que xam nga suñu agressé ndaw si ba am lu ko lu xew ci moom, fan la ñuy waxee loolu? Plainte boobu moo nar a gën a garaaw, plainte boobu moo nar a gën a garaaw. En plus Paco dina gën a appuyer pour plainte bi dugg, parce que day jéem a venger wu ñaari yoon. Day jéem a venger wu ci tëj bi ñu ko tëj ci kaso bi, mais aussi day jéem a venger wu ñoom ci li ñu def Sacha, parce que daf ko bëgg. Beneen problème dina am. Wax nga dëgg, plainte sur plainte. Waaw, bi baa nee na Sacha moo leen gën a bandi sax. Non, moom kay du leen ko yombalal, bu sox sonn. Li ma gis nii du yomb de.
Di nga retirer sa plainte par la force.
Li nga wax léegi, boo ñu waxaatee ay dëmm lañ.
Kaay, kaay, kaay. Ay dëmm ngeen, ay mbokk ngeen, ndax seen mbokk ngeen jàpp teg ko dil.
Boo ñu waxaatee ay dëmm, ñu nokk la ba toog sa kaw.
Yow xam nga danga réew.
Waaye da lay néewal
doole. May ma néewal doole na ñëw sa rakk ji musuma ñame, xanaa tey la ma ñame.
Ah, ñemewu ma la amee.
Baax na.
Na ma kii sa Abal ma, damay waxante
Umi, bàyyi. Bàyyi ko, xanaa gisoo état lii la bëgg de, dafa bëgg ko laal, bàyyi Yow gis nga kii ni mel.
Sors de cette maison.
Génnuma kër gi.
Nga génn nag.
Plainte Ko war a retiré.
Kii dafa yabaate.
Léegi retiré wuñu.
Am ba day fen.
Ah.
Yow boo nee doo retiré plainte.
Non, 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 non.
Ay fen. Abal ma kii. Abal ma kii. Ami Mbaye, abal ko. Yow ñëwal. Yow Oumy Mbaye, kañ nga ma ñame?
Yow nag dangay fen.
Ñëwal.
Chérie, mënuma si yow.
Wax ji lu ko guddal lu ko gàttal mooy génnal kër gi.
Génnuma bu
Dama lay lekk de.
Solution kaay.
Ma lekkee ma wan la Oumy.
Xool ma, xool ma kii.
Oumy Mbaye.
Allahu akbar, Oumy Mbaye, nan nga def nii?
Biti biti bay, biti biti bay, te mu jin biti biti bay. Biti biti bay.
Ce sera un chaos total, ah. Sincèrement, chaos total laa fi gis, parce que tey jii gën ngeen compliquer situation bi tamit. Léegi coow li du dem fenn, parce que tey jii li ngeen def rek, li ngeen accusé Paco, yéen loolu lañ leen nar a accusé fii rek. Ay te aussi li gën a tax situation bi nar a compliqué mooy ñoom dañoo jël seen dàll dem kër géwél yi ba li xew-xew. Yaa ngi dégg, kii tamit dafa toll dàllam ñëw kër géwél yi ba li xew-xew. Kon tey jii plainte contre plainte lay doon rek, kii bu dugalee kële dugal. Te situation bi sax moo gën a grave, parce que kii ñaari agression la def. Mun naa ne agression ñaari nit la, dafa agressé Sacha, agressé doomam. Te bi bu fi jaaree avorté moom ba ñàkk doomu Ali Mamadou, dëgg la sax loolu du ko metti, mais yéen du yomb si yéen. Fii nag dama gis ni dañuy jàngal Père Fodé dara quoi. Fii Père Fodé war na fi jàng dara ne gis nga ëllëg du añ du reer, mais lu mat a sédd la. Tey jii bu fekkonte ne rafetal na mbokk li du yegg si fii quoi. Waaw, mënoon na ko teel a négocier première fois bi mère Daara ñëw ci gàll bi, su ko négocier woon, jéem a wax ak doomam mu retirer plainte bi, amaana coow li du am. Mais lii mooy àdduna dafa gudd tànk, nit ku ne li nga leb rek lañ lay fay, li nga leble rek lañ lay fay. Loolu laa fi gis. Ay boy, god damn boy, série bu dope ah. Yeah, série bu dope, série bu dope. Je suis vraiment content, man. Série bi dope na trop. Mais nag xam nga rek ñi ngi jëm ci fin wu série bi, comme gars yi ni ñu ko waxee. You know what I'm saying? Am na benn série bu bees bi waaj a ñëw dans 2 semaines wala yooyu. Waaw, mais daal ñi ngi xaar ba xam nan la série bi di jeexee quoi. Mais li may ñaan Even Prod rek mooy dimbali lañu rek ngir Yàlla, bu leen fi sàcc benn suspense. Dama leen ko ñaan rek, bu leen fi sàcc benn suspense. Ñu ci bëri ci seen ay fans yi leen di seetaan, gis nañ ni ba ngeen di génnee série Xaalisoo, série Xaalisoo neexoon nañu bëri. Man épisode yëpp laa seetaan ba ci fin bi. Mais ñëwoon naa chronique ci jour boobu noonu, j'étais pas d'accord ci ni ngeen jeexalee woon série bi, parce que dama gëm ni mënoon ngeen leeral lu bari ci biir série bi, mais defu leen ko. Waaw, série boobu noonu ni mu jeexee, j'étais pas d'accord quoi. Mais dimbali leen ñu rek, série bi moom détail yëpp na leer avant muy jeex. Gis nañ ni que ba léegi leeral goo leen diggante kii di yaayu Kheucha ak Dieynaba Tall, parce que ñoom ñaar ba fu ñuy mujj am na luñ bokk, ba tey leeragul. Ah oui, gis nañu aussi depuis mère Tako génn ci épisode yooyu ba léegi ñëwaatul. Xëy na sax rôle mère Tako moom c'est pas grave noonu quoi, mais ngir Yàlla bu leen sàcc benn séquence ci film bi, dañ leen ko ñaan rek. Yeah, maa dégg série bu dope la, série bu dope la. Kontaan naa sama gars yi, kontaan naa, kontaan naa. Maa leen di bëggee, maa leen di bëggee quoi. Waaw, xaaral ma lire fii quelques commentaires yi. Waaw, Emile Furtado, Emile Furtado nee na plainte pour la famille Mbaye, surtout Ami Mbaye. Non, fa lay mujjee plainte bi kay, fa mu dugg moom mënta ñàkk, par force la. Waaw, Massa Coulibaly nee na waaw, Ami Mbaye tamit pousse Oumy si Chacha ba pare naan loo def. Waaw, wax dëgg de, daa mel ni moo ko pousse ci kawam de, ba pare naan ko loo def. Yow mën nga seetlu sax, man loo sax seetlu ma ko. Waa léegi fii Pape Modou Mbaw nee na Chacha du nit, bravo, il a si lii la bëggoon quoi. Si li mu def ni yëpp xel dëgg la. Ah yeah, elle est très intelligente. Dafa bëggoon ñu dóor ko, moom it mu dugal plainte. Lii mooy jigéen bu bëgg booy, moytul ma jigéen bu bëgg, jigéen bu bëggee. Shit.
Elle est prête à tout faire, man. Risque yëpp lay pare pour jël. Waaw, Ibrahima Samb nee na épisode bi neex na bi laay trop sax trop. Série bi ci boppam daa neex. Série bi tam bari ëmb yu yàqu de. Si bëri na ëmb yu yàqu, bii mooy troisième xaw ma deuxième xaw ma quatrième ëmb bu yàqu. Waaw, Pa Modou Mbow nee na Ali Mamadou mooy jàkkaarloo ak famille Mbayeen. Du mujj fenn, kooku daa jëm fenn, kooku daa am sa xaalis pour jël avocat. Ban avocat lay jël? Kooku luy yoonam ci lii? Kooku doomam bii bu dee xëy na dina ko metti sax, dina ko metti, xëy na dina indil problème pëli, mais je ne pense pas que dina indil benn problème famille Mbaye de. Libéré Paco rek, sinon Oumy Mbaye fekk ko kaso. Ali Mamadou day naan doomam lan la doomam la ñu rey, beneen plainte foofu. Waaw, bu Ali Mamadou tamit dugalee plainte bi, bu dee am na moyen pour dugal plainte bi, beneen coow dina am tamit, muy ñaari coow kër famille Fodé Mbaye. Lii mooy li ma wax léegi ne doomu aadama da ngay sóoraale suba. Nit ku nekk li nga def rek lañ lay fay, li nga jëf rek ngay fayeeku. Waaw, mënoon na rafetal mbokk bi. Li mu def mais daaru dafa ñaaw quoi, daf ko wor. Nit ku la téyel secret depuis des années, mosu koo génne, benn problème tax nga bëgg tëj lu doomam. Waaw, Issa Cissé, Issa tey da nga yéex a ñëw. Nee na salaamaaleykum, moo ne amul njëriñ. Ah, deretu tëggal du mooy lupp boroom, lu waaye ren ni sa loxo lay nàcc. Absolutely, absolutely. Dañuy jàngale nag, dañuy jàngale ci série bi quoi, dañuy jàngale lu bare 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 ci série bi. Te gëm naa ni sax, you know what I'm saying, ci quelques épisodes yu des nii ci 2 semaines yi avant série bi di jeex, waaw, gëm naa ni dina am affaire yu grave yu feeñ quoi, parce que li war a feeñ bëri na. Waaw, soo demee kër alkaali tamit, li fa war a feeñ, ñaari coow a nga fa tegu, ñaari coow mi ngi fa tege war a feeñ. Loolu daa war a feeñ, mooy secret bi Saneex téye woon ci première saison bi, wax ko maire boobu noonu, wax ko yaayu Marème Sall te mu nekk ci kër gi. Secret boobu noonu Père Ndiaga Thiam war na koo génne. Ñu jóge foofu, coowal kër gi, terrain beeg kër gi, loolu war naa leer. Yu fil mi génn foofu dem kër yaayu Xacha, wax naa ko léegi. Ñu jóge foofu tamit, maire Issa Ndiaye, maire Issa Ndiaye, xel yi mu teg pour gëmloo ni Ibou ko foofu Père Fodé du papaam, loolu war nañ ko leeral, war nañu leeral lu leer ndax papaam la war du papaam. Waaw, li war a leer daal bëri na. Sama xalaatu bopp, li war a leer bëri na. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, maa ngi leen di kontaane yéen ñëpp, di leen bëggee, you know what I'm saying, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Képp koo xamante ne yaa ngi woon ci live bi rek, you feel me, Choumi mi ngi lay kontaanee lu bari doole sama gars yi. Waaw, maa ngi lay kontaanee lu bari doole, di leen wax ni yéen ñiy door a ñëw ci page bi, lii laay def. Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal, mais aussi damay chronique ci série yi. Képp koo xamante ne li may def ça t'intéresse, Choumi mi ngi lay ñaan sama gars yi nga dugg ci biir page bi, nga bësal ma bouton abonné bi, activer ma cloche bi pour di mën a recevoir toutes les notifications de Choumi, pour aussi di mën a seetaan samay live. Waaw, les lundis, mardi, jeudi, vendredi, pour le moment 17h45. Ci diggante bi, bu fekkente ne am na lu fi changé, je vais communiquer avec mes abonnés, dinaa ci wax ak yéen incha Allah. You know what I'm saying, lépp lu ci am rek di ngeen ko xam. Waaw, di leen bëggee. Gis naa ne nag am na ñu yéex a ñëw. Chacha dafay génne Paco après Daaro barre si moom. Waaw, fa lay mujjee rek, mais Daaro dafay jaar rek nangul pël bi nag, fa lay jaaree nangul ko ba faaw, parce que nee na pël bi daa fàtt sama kër gi. Waaw, nee na pour Sacha, des cœurs pour Sacha. Gars yi nee na des cœurs pour Sacha, je suis parfaitement d'accord man. Waaw, Ibrahima Samb nee na seen série bi dafay jàngale lu bëri. Si, absolutely. Sénégal moom xam nga neexul waxee quoi. Yenn saa yi nga def benn affaire boo xam ne du ñàkk ay critiques, mais man ci li ma gis ci maison de production bi, dëgg la, des fois ñu xaw a déraper, mais aussi lu ci bëri lu ñuy wane dañuy jàngale quoi. Te aussi lu ñuy jouer yëpp, sooy xool, soo koy comparer ak ay maison de production yu bëri Sénégal, ñoom ils parlent sur les réalités qu'on vit au Sénégal. Li ñuy jouer yëpp, c'est purement à la sénégalaise. Ci série yu bëri yu fi jaar ci njabar, soo leen xool concept njabar, mise en scène bi ni ñu ko defee lépp, c'est à la sénégalaise à 100% quoi. Li fi jaar daal bëri na, mais sama gis-gis dañuy jàngale quoi. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi. Choumi di leen wax ne leen sama gars yi, bouton j'aime boobu noonu bu leen ma ko fàtteel. Waaw, da leen ma bësal bouton j'aime boobu, am na solo, parce que seen j'aime yu bëri yooyu noonu mooy dooleel chaîne bi, mooy tax Choumi TV mën a dem, moo koy may visibilité, moo koy may doole. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, lii daal laa indi woon. Waaw, Choumi di leen jox rendez-vous incha Allah lundi, parce que série yi bu génnee ci weekend bi, du ma ci chronique ci jour bi muy génn, mais ci lendemain bi laa ci chronique quoi. Waaw, te su ma juumul, suba bande annonce rek mooy génn, suba la samedi, série buy génn dimanche lay génn. Xaar leen ko lundi 17h45, même heure. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi. Choumi TV di leen bëggee, you know what I'm saying, di leen ñaanal jàmm ak salaam. You feel me? Di leen jox rendez-vous incha Allah lundi. Di leen wax sama gars yi, kontaan naa si yéen.
Waaw, képp koo xamante ne bësoo woon j'aime bi balaa ngay génn rek, may ma ko balaa ngay génn, bësal ma j'aime bi balaa ngay dem. Yaa ne peace and love.